Saalit na. Loo wax?
Te damaa jaaxle neex.
Fii mooy Casa Italia. Casa Italia dafa nekk bërëb boo xam ni ñun waa Louga mooy sunu sag. Lañ daan gis Dakar, di ko gis Mbuur, di ko gis Ndar, Yàlla def na am nañ ko fii tey ci Louga. Xam nga lii lekk gu neex la, sell sell gaaraw.
Macha Allah.
Boole ko bërëb bi.
Am goût bu neex.
Am na piscine.
Dëgg la.
Am ay chambre climatisée yoo xam ne boo ci fanaanee doo dégg ŋu wala ŋaa, waxuma la ak yow.
Ah, ñu jaay ba bu fi wax waxi chambre de.
Yu rafet te set. Boole koog nag ci ay prix yu abordable ci xeetu lekk, xeetu naan, xeetu sangu. Gis nga xale yi fi la ñuy paccax paccaxee guddi, bëccëg, suba ak ngoon. Loolu Louga woppam wala tawatam ko jeex na. Dañuy fanaan.
Indi.
Doxal.
Indi loxo bi.
Doxal dem ma xool. Nar na maa rayati rek kii. Barkeb sëriñ. Casa.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yu Leral TV, leral.net, nuyu leen, ziar leen bu baax a baax, daal di am ak mbégte, contentement à chaque fois di jàkkaarloo waat ak yéen seen biir émission bu mag bi di Pencum Aada ak Cosaan, ni ñu koy defee dimanche bi jot bu 15h30 jotee. Xam ngeen nag à chaque fois émission bi dama ci wéet, dama ciy ànd ak sama tonton, sama xarit mi, tonton Ngari, mais chaque fois dañ ciy ànd ak invité bu yaañji yaañ. Tey nag ñu ci ànd ak Astou Bey, nekk animatrice bu mag a mag a mag foofu ci Louga TV. Mais laataa ma koy dalal, damay dalal tonton Ngari. Tonton, maa ngi lay nuyu.
Waaw aw, maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jiital ci sunu nuyoo kilifa diine yi, rawatina Cheikh Mountakha Serigne Touba, nuyu sëñ Babacar Sy Mansour ak mboolem xalifa diine, xalifa yi nga xam ñu ngi ci biir réew mi, di leen nuyu ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal leen njaboot gu dal, ndax it moo leen di may jàmm. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, ñi nga xam ñu ngi ci lal hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete gannaaw ñoom ñëpp génn dellu ci seen yitte ak seen jaamu Yàlla, ñi faatu wuy ji borom bi dawlu, yal na Yàlla teeru leen ci yërmandeem. Di la nuyu bu baax, di nuyu aussi sunu invité, sunu xarit, man ay asolo gaa yoo xam ne Aysatu laa koy wax. Waaw, Aysatu, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko dalal ci kër gi incha Allah. Di nuyu Babacar mi di réaliser émission bi, di nuyu Fatima ak ñëpp ñoo xam jamono bi ñu ngi seetaan. Di nuyu nag le directeur général bu Leral TV, sëñ Dame Dieng, ak mboolem ñu ne ci biir kër ga, ak képp koo xam yaa ngi ci biir Sénégal, góor ak jigéen, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di ñaan Yàlla émission bi doore ko jàmm, jeexale ko jàmm, te lépp di jëriñ. Awa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jërëjëf.
Lay ziyaaraat bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, te di la bëggee bu baax, di kontaan ci invitation bi nga xam ne tonton Ngari invité na ma ko fii ci plateau bi. Am naa ci mbégte ak kontaante bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi nuyu téléspectateurs yi nga xam ñoo safoo Leeral, macha Allah, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy Babacar nekk ci réalisation bi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci émission bi.
Invitation bi nga xam ne nangul ngeen ko. Ñu fàttali leen ba tey yéen a ngi seen biir Pencum Aada ak Cosaan, ni ñu koy defee dimanche jot, dañuy jël thème bu am solo di ko waxtaane fii ci émission bi. Tey dañu daal di jël tooñ. Tooñ nag soo ko déggee ëmb na lu baree baree bare, waaye kenn ku nekk ak na ngay gisee baat tooñ. Tonton Ngari, yow su ma la doon la lan mooy baat tooñ, ana loo may wax?
Waaw, jërëjëf Awa ci thème bu am solo bi nga ndeeti. Li may wax toujours ni ku reer guddi dox nga waxtu wa. Fii jamono toll, tooñ dafa bari.
Dëgg la.
Kon dafay jot bépp médium bu mu mën a doon ci àdduna bi ñu di ci waxtaan pour leeral ko, parce que tooñ baat la bu gàtt waaye jëf ju rëy la. Tooñ mën nañ ko jàpp ni képp kuy tooñ, jàppal ci sa bopp ni àndoog Yàlla, baa boog Yàlla sax àndut ak yow, parce que tooñ baaxul, dara mënu ko rafetal nag.
Sénégal moom la ñu rafetal ko sax ni tooñ munta ñàkk ndax waaye baale nangam, déedéet, tooñ moo warul. Boo ko bëggee jàpp daal ci xayma ko wala nga toj ko, bokk na ci doyee di nit, nit ku doyee di ko def. Bokk na ci saa boo ko defee matadi nga, parce que la la cay fekk da lay matadil. Suñ la baale ak mun la baalul matadi nga. Kon tooñ mbir loo xam ne day delloo nit ginnaaw, day dellu ay jëfam ak kàddoom ak meloom ginnaaw. Bu la bàkkee tooñkat baa ngi, doo am xarit ci àdduna, doo am soppe. Yàlla ci boppam mooy njëkk a croiser ay bras ci sa ci yow, te Yàlla comme bàyyi nga wéet. Kon tooñ boo ko xaymaa daal mooy mbir la moo xam gënul ci kenn, gënul te kenn waru koo def. Bokkul ci loo xam ni xam nga Sénégal daan rafetal, jekk-jekkal, naayis naayisal, tooñ kenn mënu ko.
Dëgg la.
Kenn du ko nëpp nëppal parce que baaxul. Lu gaaw a wàññi daraje nit la tooñ, surtout bu ko ñëpp xamee.
Dëgg la.
Kon nag mbir la moo xam ni tey buñ ko waxtaanee, Yàlla na fulu ba ñëpp jot ci.
Amiin yaa rabbi.
Waaye kenn ku ko daan defit ba ko. Parce que gënul. Gone lay wax gone de, gone du tooñ de, day def lu mu bëgg moom. Parce que xamul la nga bëgg. Mais magum jëmmay tooñ. Te la muy def nit ñi ba mu met la, ku ko def mu mer. Kon bala nga ko def, natt ko sa bopp ba noppi. Loo natt sa bopp, mbubb moo natt jotul bu ko solal kenn.
Dëgg la.
Kon loolu mooy tooñ.
Dëgg la. Di la gërëm bu baax a baax a baax ci leeral googu nga xam ne leeral nga ñu ko. Asu, ñu dégg sànq tonton Ngari daal ni tooñ day suufeel nit, day doyadal nit. Mais ñu gis ñu bari léegi dañuy tooñ, ni ñuy jàppee naan ko tey ko. Ana loo ñu mën a leeral ci loolu?
Merci beaucoup Awa ci thème bu am solo bi nga xam ne teg ngeen ko, macha Allah, muy ci tooñ. Ndax buñ seetloo lu ci ëpp ci àdduna fi mu toll nii, tooñkat yi bari nañ fi lool. Te du yoon, jaaduwul, rafetul nga xool sa morom ba ngeen jàkkaarloo, nga génne li nga xamante si ni mooy baatu tooñ, teg ko ci kawam, di ko tuumaal, wala nga koy wax loo xam ne du respect, wala nga koy def loo xam ne neexu ko, wala nga ëpp ko doole sax di ko ko wan. Loolu du lu rafet. Et puis dafay dellu si waat ci li nga xam ne mooy éducation. Ndax boo dee xool yarin bi léegi dafa changé. Ndax bu fekkee ni yar nan la, nga juddu, nga nekk sa kër, ñu teg la fin la war a teg, yar la, jàngal la àddina, wax la fii ngay teg sa tànk, nii ngay tooge, nii ngay waxee, nii ngay jëflanteeg doomu aadama yi. Buñ la ko jàngalee moom dugg ci sa bopp, yaakaar naa ne fépp foo dem da nga fa mën a toog. Mais di nga gis yenn doomu aadama yi yenn saay ñuy def loo xam ne da ngay xam ne kii kenn yaru ko. Tey yar dafa am solo, ndax lépp boo ko xoolee, tooñ ak lu mënti doon, lépp day dellusi ci rek ci yar, ci éducation. Moo tax daanaka ku ci am sa doom, dee ko moytu loolu bare, ndax tooñ du gàllaaj. Tooñ baaxul, te Yàlla faralul kuy tooñ, te du ànd ak aussi ak kuy tooñ.
Ma dégg ni nga ko waxee sax, nga ne tooñ gu bari lépp ci ñàkk éducation la. Mais est-ce que ñi nga xam ne ñu war a éduquer suñu yaruwul, ndax seeni doom danañ mën a yaru?
Effectivement, dëgg la. Xam nga soo yaruwul mënoo yar kenn. Il faut que nga yaru, ndax dama naan même ñiy yare, ñoom dañ leen a war a yar ba pare.
Dëgg la.
Ndax koo gis am na base. Ndax man am naa base, ñi ma meññi am nañu base. Ñooñu am nañ base, mais bu fekkee ne def nañ ko comme hiérarchie, muy loo xam ne lu ñuy toppante lay doon, dina dem ba nga xam ne, parce que am na fi ay famille yoo xam ne tamit danga gis xale boo xam ne dana def loo xam ne di nga gis mag moo xam ne sax du ko def.
Dëgg la.
Ndax ca yarin ba la. Na ni delloo si waat xel yi te xam ne yar dafa am solo ci doomu aadama. Ndax gis nga boo yaruwul, foo dem da nga fa def lu ni weŋ, te lépp ci tooñ rek day dellu si waat. Kon nañuy sàngaat sunu der, sàngaat suñuy deru wayjur, sàngaat suñuy deru dëkkandoo ngir bàyyi tooñ yooyu. Te boo xoolee ci réseaux sociaux yi tey, da ngay dégg sax tey ay live yoo xam ne ay tooñ lay doon: diw tooñ na ma, diw def na ma lii, diw def na ma laa. Loolu lépp ci manque d'éducation lay dikkaat. Nañuy yaraat xale yi, parce que yaroo sa doom, bàyyi ko mu dugg ci biir dëkk bi, yàqal la, yàq sa der, parce que moom yàqul boppam, yow miy ndeyam, yow lay yàq sa der, wala yow miy baayam. Kon mieux vaut prévenir que guérir, ndax tubaab lu mu wax rek, tubaab du moins lu mu wax rek dëgg la. Nañuy delloo si waat xel yi bu baax a baax te yaraat xale yi bu baax a baax a baax.
Awa, di la gërëm bu baax a baax a baax ci leeral googu nga xam ne leeral nga ngi ci tooñ, mais dañuy ànd ak waa dem seen premier élément bi te dellusiwaat.
Ah, tooñ de, li ma ci xam moom mooy as gor du ko def benn. Ñaar, ku bëgg a gudd fan du ko def, ku bëgg a jubóog say mbokk doo ko def. Te tooñ day gàttal fan, day wàññi wërsëg.
Te nit sax boo goree bëgg a am personnalité doo tooñ kenn. Loolu da laa ci xam, soxna si. Waaw, dëgg la ndeysaan, ak ñi ma ko war a wax, parce que nit moom boo ko gënut a yaru mënoo koo yar. Te léegi dañu nekk Sénégal, Sénégal goo xamante ni yar amu fi, yeeru moo fi am. Ndax nit ku nu yar, yar moom jeex na ca ba nga xamante ni yàgg na. Léegi yafal moo am ak bàyyi ci mbedd mi, moo tax yaru day raar. Waaye nag tooñ moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax moom tooñ amut solo daal, as gor du ko def. Waaw, loolu pour ma gën koo gàttal, as gor daal du tooñ moom.
Léegi ñi nga xam dañuy tooñ te rëy dem jéggalu, ban message?
Ah, maa damaa yaakaar ni danoo desee doon ay jullit rek, parce que jullit moom bu fekkee da ngaa tooñ sa morom, xanaa Yàlla sax sunu borom war na noo jox exemple, ndax loo ko tooñ tooñ boo ko jégaloo mu baal la. Segam Yàlla moom mooy baale, waxuma la ak doomu aadama. Te nit maanaam lu mu rëy rëy ak lu mu foor foor foor, boo nee ko baal ma rek dootul peser gramme bu fekkee nit la. Jërëjëf.
Di ko gërëm bu baax a baax a baax moom Fatima ak tonton Matar Sakho moom. Tonton Ngari, nga dégg ni ko suñu papa ji waxee, nee na yaru tooñ, ku bëgg a gudd fan du ko def, day wàññi fan, day gàttal wërsëg, te it ku bëgg a jubóog say mbokkit doo tooñ.
Waaw, wax na dëgg, sëñ bi ñu ngi koy siyaar bu baax. Li mu wax lu wér a wér la, mooy li ñu wax sànq ci ndorte gi. Kuy tooñ, Yàlla moo dul far ak yow.
Dëgg la.
Yàlla bu far ak yow doo saf kenn. Ku saful kenn wërsëg du bari ci yow. Te it xam nga tooñ ku lëpp doole xar weesuwu ko.
Maa la ko wax de. Ni la tucc tucc tool ba nga nooy.
Ñaari doole da cee nekk. Am na ñoo xam ni boo leen tooñee, Yàlla may leen xam-xam buñ la yàqee. Fi ñu toog la ñuy toog, nga pare ci li ngay def. Waaw. Am ñoo xam ni seen doole lañuy utiliser. Am na ñoo xam ne beneen façon la ñuy utiliser ci tooñ gi leen tooñ. Am ñoo xam ne duñ fayu, dañ lay bàyyi Yàlla.
Booboo gën a yées.
Moo ci gën a garaaw. Di tooñ ñi te wuyuwu la.
Dëgg la de.
Gis nga, xëy na su ma ko waxee ñii politique yaakaar dëgg la. Gannaaw Yàlla ci réew mi, Macky Sall ëpp ci ñu koy tooñ. Billaahi, suba gu ne. Kii jaay gerte jarul sax wax Macky Sall ma gerte ga jarul, tooñ la. Ba ngay saaf yëgu ko. Ki ngorom tas dem sa kër gal mun la nëbatuma la nga ne Macky Sall.
Ah, non ngaa nag loolu mu amul.
Ak fee xam lu tax mooy dafa organisé wu réew mi ngay dégg la tax ñu fas la yaa ko Dégg lu baax ji ma la fépp fépp fépp.
Waaye léegi ngoroom lu ci Macky Sall man.
Ki dawal ru otoom toj, Macky Sall lu koy ji.
Moo yàq tali bi.
Tali baax sax dew ru baa toj, ru baa baaxul, waaye Macky Sall lay wax ëpp. Mais mu boole ci benn takk mooy du wuyu, du wuyu. Gone yi astu ay satu wax na ko sànq, mais am gis nga gone guy tooñ ministre ko muñ, mais mag muy tooñ moo yées.
Dañ koy jaawale ak dof de.
Te boo xoolee réew mi léegi, mag muy tooñ mooy mag yu ñàkk fayda yoo xam ni di saaga ndey, xam nga saaga ndey.
Te loo xamul maanaam léegi Sénégal dafa dem ba am team immature, léegi kenn mature, ñëpp a manqué.
Du Waaye waa ñu ñàkk fayda ñi ñooy def live Facebook wala live YouTube di saaga ndey, saaga ndey.
Lu waay neex def.
Loo xam sa doom da ko doon def nga duma ko. Léegi magum jëmmay toog saaga, di saaga nit. Tey xam nga saaga di làqatu doo góor.
Dëgg la.
Boo saaga da ngay génn. Gis naa bërki dem suñu benn mbokk bu daan saaga, gis naa gars yi jàpp ko Paris, waa ji di ko duma duma yu métti ba nit ñi dikk di ko àtte, da ko wër ba jàpp ko. Moom xawma ku muy saagaate, waaye waa ji ju bokku ci sa mooy toroxal gi lay toroxal. Da lay duma. Dafa warul tooñ, surtout mag. Te Sénégal mag ñëwee daa ko tooñ. Ñoo ni ay sa wax ñoo lay tuumaal, jiiñ la loo deful, xëy ni fàng ci télé yi weddi waxi nit te duñ fa teg leneen. Télé boo seetaan fi mu nekk ay tooñ ko ci ñoo cëpp, ay tooñkat dañuy toog di tooñ nit. Xam nga tey dama la jox exemple tey ci bu ne ci constitution Sénégal. Li ñuy wax article 80 dafa couvrir le président de la République. Yow nga toog saaga président de la République. Léegi xam nga fi mujj, waxuma président Macky laay wax. Xam nga ñàkk nga fayda ba noppi, sa doom mu la njëkk a ñàkkal fayda sax. Yow sam papa mu amul fit bi, sa doom la njëkk a weddi. Léegi ñu góor ñu bari seen dooma leen weddi, seen soxna da leen di jéppi ba bul ñëw di leen jox reer, parce que la ñu waxoon lañ weddi. Moo tax tooñ baaxul. Gis nga tey boo tooñoon Balla Gaye ngeen dox ba daje ci koñ, looy mujje?
Mooy jàdd.
Munoo jàdd parce que ràcc ngeen def daje. Xam nga fa di négocier ak kii du Balla. Sañ ñàkk.
Waxee bëgg a woon noonu.
Voilà, mooy léegi commencé ngaa ndaw, moom du la dóor. Parce que dooleem xajul ci yow. Mais déjà yow yaay saaga sa bopp, ñàkkal nga sa bopp fayda. Youssou Ndour dafa wax benn bis lu am solo. Fekk benn waay di saaga.
Dëgg la.
Saa bu ma waxtaanee dama cay génne wax jooju. Youssou Ndour tontu ba dani waa ji saagawul, ni mu mel ko neexul. Ni waa ji mel moo ko neex, moo tax muy saaga nit ñi. Mais mag mu sax si bejjaaw di saaga ndey nit. Xool tooñ googu. Gis naa fan yële suñu benn sëriñ, ñu ngi koy nuyu. Mu ni waa Touba yi lay défendre moo tax ñu tëj ko. Déedéet, day nax boppam xanaa. Waa Touba duñ tooñ bi. Touba xidma la ñu ne.
Dëgg la.
Fi la ñuy waajal màggal, ñoom tooñu nu. Ku wax yaa nga ca màggal ga Sëriñ Touba xidma, ñoom tooñu nu kenn.
Dëgg la.
Yow yaay kilifa gi dem tooñ. Ñëpp Sénégal taxaw, nga sol ab kap boo mos ta sol kap. Benn ñàkk nga fay dama nopp parce que xen ka xàmmewulu ko. Sol ab chemise, nit day normal. Sol pantalon loo mus ta def. Jël micro parce que mbooloo des su ko ñeme dañ koy miin. Nga ne président bi day dalal ay jigéen bureau def naka sudul noonu. Article 80 fekk la fa yóbbu la prison. Ñu boolaak ñoo xam ni ya seen dong ab néeg futti la nga di fa fanaan. Ñu won la ni toroxal a ngi noonu. Nga ne waa Touba lay défendre, foo défendre waa Touba? Bàyyil tooñ. Feeg nit bàyyiwul tooñ, deesu bàyyi di ko duma.
Dëgg la.
Tooñ moo warul. Saaga rawati ci. Tooñ yëpp mën nañ koo toléré, mais saaga ndey loolu def sa bopp.
Am na ñoo xam ne ku leen saaga fa ngay jaaree mujjee saaga si ndax bëgguñu ku leen saaga.
Non. Am na ñoo xam ne kafunu ci ay, surtout làkkat. Am na tooñ nga xam boo leen ko tooñ teg ko ci maatay dootoo ko ñaareel. Bari na ñoo xam dañuy wër di jël fi jàmbur, bari ñoo xam dañuy wër di rey ay nit, bari na ñoo xam dañuy wër di def n'importe quoi. Nit a leen ko def, ñoom ñoo ko tooñ. Ñu ko tooñ parce que du koo gis xeeb ko.
Dëgg la.
Tooñ moo warul. Yor sa doole, ku xeeboon nga ne kii maa ko ëpp doole. Léeg-léeg nga dóor ko ba noppi dootoo dóor. Même sax am ñoo xam dañuy tooñ seen doom. Dañuy tooñ seen doom. Dañuy ñëw rek xale bi def benn affaire nga tàpp ko mu jooy. Xam nga mujj eh papa maa la tooñ waaye eh papa ñàkk nga jom ba noppi ci kanamu xale bi. Xale bi da lay xool ay bët parce que waroo koo tooñ.
Dëgg la.
Tey moo am ndam ci papaam wala moo am ndam ci yaayam. Parce que yaa ko tooñ. Même mag ñi rek def loolu. Nee naa la xale du tooñ, xale li mu yëg lay def moom. Aïssatou wax na ko parce que yaroo ko ci loolu. Moom yaakaar na ni dab dóor awa du dara parce que yaa dab awa dóor ko, day yaakaar ni ku romboon na laa dóor. Li ngay jàngal sa doom na fekk muy lu baax ak lu jub.
Dëgg la.
Sénégal moom kay ma xamal na fi continent àdduna bi la àdduna Sénégal ci dàq tooñ. Surtout jamono bii 2020 jëm 2021, barke Rasulullah, Sénégalais dàq tooñ ci àdduna bi. Sa ñëpp ay saaga léegi.
Xale ndaw yi sax dañuy saaga.
Mais fan lañ teg tooñ gi?
Topp sa bànneex.
Moo xam ñi ci pouvoir di tooñ waa opposition, waa opposition tooñ waa pouvoir. Te tooñ dañ koy teg ci dëgg. Da gis ko xam day karawaatoo këram ñoo toog ci télé te li muy wax dara du ci dëgg, mais moom pour moom dëgg la.
Loolu la xale yooyu topp sa xol.
Léegi nag ñun la tooñ nag, ñun ñu koy seetaan. Ñun la tooñ parce que yow xam na ñun li ñu wax dëgg. Yow mi wax xam nga li ngay wax du dëgg, mais jàpp nga ni li ngay wax dëgg la ba tooñ na ci ñun. Pour lan tooñ googu? Ñu taal suñu courant nga ne wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg loo xam nit ñi ngi lay suba xam ne lii ngay wax du dëgg. Nañ bàyyi tooñ. Gis nga ne wax taw boobu, taw mën naa bari te du barkeel.
Dëgg la.
Barki dem maa ngi dégg xaw ma dem ci suñu réew ñu dendal taw boo xam ne yóbbu na 66 personnes ci benn ngoon. Sénégal amagul lool.
Dëgg la.
Mais bu nu moytul tooñ foofu lañ jëm.
Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu, tonton Ngare. Astu, tooñkat dëgg lan mooy payam? Li may wax tucc tuccal.
Waaw, dóor ba mu dee nga teg ko ci bërëb boo xam ne du gis naaj, du gis ker, du gis asamaan, du gis sax taw, parce que tooñ mooy jaaduwul, rafetul.
Dëgg dëgg.
Gis nga maanaam ni ñuy doxee léegi, sañ-sañ la ñuy doxee.
Dëgg la.
Que ni gis naa Awa wala Ngaare ëpp naa ko doole, naa ko tooñ ba pare tëj ko ci kaso bi.
Waaw, ñu bëri léegi dañoo seetlu ñu bëri, maanaam loolu moo am ci réew mi. Tonton Ngare, damay tooñ ba pare retour mi dem làq ma jant bi.
Voilà, loolu pour lan la?
Am doole.
Pour lan la? Est-ce que duñ ci seet tamit Yàlla? Ñu xam ne ki ci kaw gëmmul nelawul, mën naa ëpp doole Awa tey, man am naa ko ma ëpp doole. Est-ce que li may def Awa mu jig ma, man suñ ma ko defee man dina ma jig?
Déedéet.
Nanu arrêté, ñu dellu si waat ci Yàlla, yaruwaat, parce que gis nga yar lum la mayul du la ko xañ. Gis nga boo nekkee fii di tëll tëll di wax naka su dul noonu ak maa am doole, nekk ci politique bi naan nangam ak nangam ak nangam, toog ci télé yi naan ratatata, toog ci live bi di wax, wallaahi li lay dóor mi ngi lay xaar ci mbedd mi te doo mas a arrivé. Boo amee milliard di tooñ day wàññeeku ba 100 francs, nga naan lan laa def, fekk to yow sa jëf moo la wallu. Nañuy bàyyi tooñ, nañuy arrêté.
Ñun amuñu lu dul suñuy bopp, amuñu lu dul suñuy wayjur.
Dëgg la.
Mais nga nekk TikTok bi, tey suba dugg naa ci benn live. Ku siiw, sama xarit la, xam naa, xam na ma. Damaa dugg publiquement, ma ne ko bàyyil saaga. Mu photo yaay jàmbur la dugal di saaga. Ma ne ko yow dindil photo bi. Yaay jàmbur kii yaay la. Waxal ak sa nawle wala nga teg photo, mais yaay jàmbur dindi ko parce que da nga am yaay.
Dëgg la.
Te ku tegoon sa yaay lii du la neex.
Dëgg la.
Waxoo publiquement carrément. Mu ne ma yow dama laa rus affaire, ma ne ko dindi lii, mu dindi ko, barke Serigne Touba, teg beneen photo. Ma ne ko tegal, sa morom la, def leen lu leen saf. Comme yéen loolu ngeen bëgg, àdduna yëpp di leen rëgtee, def leen lu leen neex.
Mais est-ce que tamit jàppanteeg sa morom tax na nga mën cee boole ay waajuram yoo xam ne yëguñu tinuñu?
Loolu day dellusiwaat ci éducation, Awa. Nee naa yaren bi la, ndax ñoom ñii di wax, est-ce que xam nañ fan lañ leen yare tamit? Gis nga nit boo yaruwul doo am dara ci sa àddina. Dangay dawal oto, or que ni oto boobu ngay dawal day xëy rek tàkk ba jeex tàkk, nga naan lii lan la. Ngay xëy di am problème di jeex, ñu naan kii lu ko dal, or que ne yow dangaa tooñ koo xam ne moo la ëpp bopp. Tonton Ngaari wax na ko léegi, da ngay gis koo xam ne macha Allah Yàlla du ko dimbale muy sañ sa ba jekk, nga tooñ ko mu teg la ci benn béréb. Nga gis koo xam ne ay sagar lay sol du dox ci mbedd mi te leen nekk ci boppam bi, boo ko xuusee da nga bëgg a nelaw wala sa nday nelaw, doo leen nelaw, doo leen toog, doo leen noppalu. Nan bàyyi tooñ, na ni dox ci lu ñu war a dox, di wax ci lu ñu war a wax, di jëf ci lu ñu war a jëf, tey liggéey te bàyyi tooñ gi.
Dëgg la.
Tooñ gi bari na de. Bu dee politique bi ñu ngi tooñ, bu dee ci bërëbu liggéeykaay yi ñu ngi tooñ, bu dee ci mbedd mi ñu ngi tooñ. Nan arrêté waaye il est temps.
Ñu bàyyi tooñ.
Waaw.
Suñu bëggee Avancé.
bàyyi tooñ. Waaw, ñu bàyyi tooñ gi.
Tonton Ngari, ku dul tooñ ñuy bàyyi.
Ki dul tooñ day am payug sa borom d'abord, bay Yàlla.
Dëgg la.
Ba noppi daf lay barkeel ci nit ñi, nit ñi bëgg la. Te bu nit ñi bu la bëggee, Yàlla yombal la wërsëg, suturaal la. Ki dul tooñ. Ñu bari duñ tooñ.
Dëgg la.
Dañ ko ragal. Parce que lañu dañuy bañ gaay dem ba ak yaama ni am ñoo xam seen deret mayu leen ko.
Dëgg la de, am na ñoo xam ne maanaam ku leen ni yaama ne ñu ni dama ni bëgguñu ku leen yàpp.
Am ñoo xam buñ doxee dàll yi def kak kak kak, dañuy wàññi ku ñëw excusé wu nit ñi. Maa ngi jégalu de ma fi jaaree sànq. Am ñoo xam dérangement bu amee ci seen kër, buñ xëy dañuy jéggalu ñun sasandoon.
Dëgg la.
Léeg-léeg gars yi làng ak sabar ci barab ba 5 heures du matin. Boo nee sabar gi ñu da ngaa soxor, fekk dañoo fanaanee tooñ ba bët set. Parce que du ñëpp ko mën a supporter.
Dëgg la.
Bala nga ko def, tàggu leen d'abord kër yi nga sësool, est-ce que nangu ngeen ko? Bu fekkee majorité bi accepté nañu, seetal ñi accepté wul nga naxanteeg ñoom. Su majorité bi bañee, bàyyi ko. Parce que warul.
Léegi je m'en fous ngay def.
Moo tax lu bari après di leen dal. Ak ki koy def. Tooñ moo amul njariñ ci di ko def. Ba tax na c'est vrai, éducation bi. War nañu xamal xale yi lan mooy musibay tooñ. Dama jóge Dakar benn bis. Ci benn sept place. Benn waaye ngi toog ak benn jànq ci gannaaw oto bi.
Dëgg la.
Ndaw saa ngi lekk nen ci biir oto.
Nen meen.
Odeur la ba nit ñi garawul. Après mu ni chauffeur bi tegal musique.
Moom ndaw si.
Waaw. Chauffeur bi ah paa yi de xam nga munu ko sama yoon new ci ay paa. Dañoo fay ñun. Après beneen waa ji jàppale ko ci loolu. Di xas chauffeur bi. Ni ngeen def ni dagg seen biir da ngeen wax lu ne waa ji xam nga mooy góor ñu am complexe ñooyu bu gisee jigéen.
Ñi siisu.
Chauffeur bi ko sëñ bi teg maa bañ a tooñ, munu ko waaye ban tooñ. Bon, lu ne wax na ko chauffeur bi. Waa ji nekk ci benn côté bi daa ne ko sa waay. Mun ko ay bul wax ak man waaye jaar fu bon. Waa ji ko ok. Ñu ñëw a ñëw ba ngaay, mais man ñaaw naa njort ni kii ñàkk lum doon. Ñaaw njort laa ci am. Non, beneen ngaayam bi nekk ci beneen porte à droite.
Moom kim saaga.
Waaw. Ñu ñëw ba ngaay, muy chauffeur may ma tuuti. Chauffeur bi droite mu mel ne kuy téléphoné. Nas tuut ñaari gendarme génn ci biir gendarmerie ngaay. Ci télévision ngay waxe. Ñëw tooj waa ji mu leen kii la. Gars yi wàcc chauffeur wàcce waa ji.
Ñu toojal waa ji.
Yóbbu ko ci biir. Bëgg jël gel mu ne non, bàyyi leen. Chauffeur bi ko ma dem, mu ne ko ay ca nan dem.
Léegi mu bàyyi waaja ngaay.
Paa bi ne ko waaw sëñ, mu ne ko nan dem, nan dem, kii daf ñu sonal ci oto bi. Ba ne nu accès Louga, oto bi amul waxtaan.
Seen fit dem na.
Ñëpp ne pat. Ka doon yéey nan yaag ñëpp daal yaru, ñëpp a yaru. Ñëpp a yaru, kenn waxutul.
Kon daal su ma déggee li nga bëgg daal, nit daal balaa mën a yaru bu dee gis lu ko tiital.
Ndax xamuloo ci ñi nga nekk ñan lañu.
Dëgg la de. Moo tax ñu naan lu bari soo nekkee ci mbooloo xamal bu baax fi nga yem.
Ñaari gendarme mu ñëw tóojal nit, xam nga kenn tóojal du como.
Maa la ko wax.
Te pourtant teel na laa artu.
Nga daggal
nga ñàkk ko teggin. Léegi garde na ko fa moom.
Dem yoonam.
Ñibbi nañu. Xamuñ kañ la fay jug moom. Tooñ moo amul gàllaaj. Kii tooñ du mucc. Saa booy saaga nit mu di la ree, nga di ko song, bàyyi ko xel. Ngay tooñ kan la mu noppiwaale ko. Te ki la gën a galant ci côté boobu mooy ki ngay tooñ mu bàyyi la. Ñu la jéggal naa la.
Dëgg la. Waaye ki naan la bàyyi naa la ak Yàlla na.
Waa xam nga Yàlla moom pajam daa métti. Ki la bàyyi Yàlla muy amatuma doole, sama borom laa sës. Bàyyi naa la man ndax man du ma xeex, du ma xuloo, sañu ma ko, aw ma doole. Bu la bàyyi Yàlla, Yàlla fajal ko. Yàlla du xaar temps wu ki tooñ. Du ko xaar. Kon kenn ku ne war naa bàyyi xel ni saa booy tooñ duma du jug ci yow. Xoolal jamono bi, xam nga Sénégal coow lee bare booy di gëree gëlu, mais jamonoy coronavirus bi fii. Bi ne 7 heures na ngeen tëri, kan mu ne ci mbedd mi taxawal?
Kenn.
Ana gëree yi? Ku ci génn doxantu ñu duma la. Te ay gone ne yow lay duma.
Billaay sama romb.
Ay yar la ñuy jël di la caw. Kon nga xam ni xoolal foofu dañ la déstabiliser complètement parce que da ngaa tooñ, danoo tere nga di ko jëfee. Mais li ma gën a constaté ci Sénégal actuellement, li ma mënta supporter man mooy saaga ndey nit, surtout kilifa. Billaay da ngay tiit. Nga gis ko toog ni procureur du tous, procureur de la République. Te bu ko neexee procureur man ngaari ma romb mu ne policier jàppaleen mu waa ji pour 72 heures. Ci violence police mën nañ ma téye 72 heures ci bànneexu boppam moom, sans motif, amul lu muy expliquer. Nga ni ko doo tous mu bàyyi la. Fa mu la jëmee baaxul. Xamul tax moom mën naa bàyyi mu jàll, ëllëg beneen procureur ñëw du muñ loolu, nga ne ko doo tous, ca nga koy gëj a waxee. Daañ la coller motif, tuumaal la, tëj la. Parce que il faut nga yar sa kaddu. Dafa dem moo loolu nag moo motivé xale yi ba du dara ci ñoom léegi. Ñun ñëpp gis nañ xale yi baat yi ñuy wax, dangay wax xale moo wicceeku tudd ci benn baat. Ñëpp xam nañ li may wax. Loo koy def parce que ay mag yi ko waroon a artu ñoo koy def ñoom.
Mais tam est-ce que suñu déggee seen waajur yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi di ko def, ñoom dañuy jàpp ne loolu lu baax la tamit continuer di ko def?
Moom laa la wax ne mag ñi yarootul, mag ñi ñooy tooñ léegi. Tooñ sa dëkkandoo mooy lijjanti xarum tabaski am ni jënd na ko mu jënd. Tooñ sa dëkkandoo mooy xool añ bu mu togg ak bu mu toggul. Tooñ sa dëkkandoo mooy xam ndékki na wala ndékkiwul, lu ci sa yoon.
Loolu la xale di woowee topp kaa.
Lu ci sa yoon.
Bañ na ko ba léegi dafa am timam, dañuy créer groupe def ko tim.
Léegi nag loolu la ñuy waxtaanee ci ñàkk a ndékki ga nga ndékki wala ñàkk añ ba wala ñàkk tabaski ga ñu di ko waxtaan, yaa ngi tooñ. Sa yoon nekku ci fi jàmbur. Gis nga bu nu maandu woon ni bu njëkk, Yàlla teral nu ni bu njëkk. Suñu ñàkk a maandu ci jamono, Yàlla toroxal nañu comme ay xaj. Looloon dal fi mu nekk nii.
Est-ce que jàppoon tamit suñu borom mi ngi ñëwoon boppam nànk par nànk, ndax réew mi ngi xaw a doy waar?
Mooy Yor lu mun ta barkeel.
lu nekk nga koy gis.
Xam nga yor milliard te kenn faalewul, dara gënu ko metti.
Dëgg la.
Nga wane maa yor milliard, gaa yi romb la dem ci borom junni bële. Ngay woote kenn wuyuwu la. Bu ko gën a metti. Te gaa yi xam ne am nga xaalis. Waaye safoo leen. Yàlla dafa rocci siru mbég mi ne ci yow la rocci, kenn du la bëgg. Du ko gën a metti. Bay te barkeelul, tabax te rafetul, moo fi am léegi di. Feebar te doo wér te doo dee. Feebar doo wér doo dee.
Maanaam ñaan suñu borom moo leer moom ngay gën a bëgg nekkaat ci
Léegi nag looloo tooñ googu moo nu indi ci ay problème. Sësoog nit kër di ko futte ndox, di ko taal sébb, sësoog nit kër, say doom dafa sànni xeeri jàmbur ci kër ga, te ñoom amuñu doole, ragal nañoo wax. Nga yor sa doole di ko utiliser seen kaw. Wax ngeen ko sànq ba ci biir état yi bi nu bokk nun bëgg ko am na ci. Nit defu la dara, benn wax la wax, safu la nga yóbbu tëj. Prison bi ñaataa fi ne ñu deful dara?
Bari na.
Seen néew doole tax ñu tëj leen, seen néew doole tax seen i bokk bàyyi leen fa. Boon ko néew ko am tuuti doole lañ fa dugal, seen i bokk taxaw. Waaye comme amoo doole kenn du taxaw, tooñ ngeen ko ndax yéen a ko jur. Ba noppi ban abandonné ko ndax lim amul doole. Ñàkk doom téyu ko boppam, Yàlla ko teg. Yéen ñi ko abandonné kenn yoru ci dërëm. Tax ngeen di ko bedd ko? Nit jur na doom ba doom bi tooñ ko. Bis bu ne nit jur doom tooñ ko. Jur doom te mënoo ko yar, loo koy doy?
Bañ koo jur dee ko gën.
Dañ koy tooñ. Muy sàcc wala mu def beneen affaire, nit ñi xas ko, déedéet, ñoo ko sabab la indi ko fi. Ba noppi contrôlé wuñu ko, dimbali wuñu ko, ñoom ñoo ko tooñ. Fii gis nga bu ñu demee yemal xiyaam, hee awa.
Dana doy waar.
Nit dana àjjana doom ni la rëkk poñe ñu la kaay nii sama àq fay ma ko.
Man damay dégg parfois ñu naan alaaxira jëngoon dana métti, dana tàng, waaye borom musóor dana fa bari.
boori 11 heures Dana xumb torop.
Alaaxira boo di 11 heures jàpp midi, waaju dina bëgg dugg àjjana, ay doom poñe ko ne ko kaay, àq ji nga yoroon doon ko fay.
Suñu borom ne dégg naa da ni baal naa, waaye ab baaba dana taxaw dina kaay baalu ma la.
Yàlla daa Maandu, day croiser la bara moom yaa ngi moom, waaw, mais yaa ngi nit yoonam néewu ca. Da ngeen ko lijjanti seen bopp. Te loolu nag moo tax man la ñëpp daan dugg àjjana ba taal seeni añ ba ñenn ñi warga. Nun waa Sénégal du des buntu àjjana di xuloo, parce que kenn ku dugg keneen téye la ñoo doo dem.
Ndax fu dem Dañuy teesante.
Ba nga ma tooñee. Te duñ dem, malaaka yi di croiser la bara wër nu bàyyi nu fa fa lañ ne nag xamuñu kañ la ñuy dugg àjjana moom, xamuñu ko. Xam naa ni bu ñoom Serigne Touba ak ñoom Maam Alaaji Maalik yeexe ñëw moom musibaam.
Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu kay.
Moom xam naa
Ñun ñëpp dem ci àjjana. Mais jàpp nga ni koo xam ne ku dul tooñ moom, lan mooy payam ci àddina moom?
Mais ki dul tooñ day am teraanga. Nit ñee koy bëgg. Awa Jóob du tooñ ba ñëpp xam ko. Koo nuyu mu fay la.
Dëgg la de.
Aysatu du tooñ ba ñëpp xam ko. Koo nuyul sax mu nuyu la. Nit ñi ñooy am bëggeel ci yow ndax ñàkk a tooñ nga.
Dëgg la.
Mooy ki gëm boppam, ki xam boppam, ki xam Yàlla, ki moyu kooku wax dëgg Yàlla. Waaye ab tooñ kenn des koy bëgg. Xamul tax da ngay waa boo ko nuyoo mu saaga la de, kenn du la nuyu. Mbooloo moo jub ñu ni dafa yaradi ko, man du ma wax ak moom, ñëpp ay def nii nga salaamaaleykum gars yi ne parce que da ngay tooñ ku lay nuyu.
Dëgg la.
Moo tax tooñ baaxul. Te Sénégal ñoo dàq tooñ ci Yàlla bind, surtout jamono bi ñu toll nii. Man saaga ndey Yàlla mënut a supporter. Ak dugg ci mbootu jàmbur, vie privée nit, te Sénégal loolu la ñuy def.
Léegi nit ñi dañuy xëy sooba ngoon di lijjanti vie wu jàmbur. Astu, lan moo waral nit di tooñ? Am doole la, am xaalis, wala nekk ci pouvoir? Lan war lu waral loolu nit di tooñ?
Waaw Awa, merci beaucoup. Damay revenir ci li Ngaare wax. Ndax damay dugg ci biir kër yi. Ci jéeg ji nga xam ne dañuy wujje, nekk ak seeni goro, nekk ak seeni rakki jëkkër ak seeni jëkkër.
Ñooñu la ñuy woowee jéegu yoor yoor.
Laa ilaaha illallah. Bala ngaa gis tooñ dëgg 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 dëgg, duggal ci kër goo xam ne këru kujje la. Da ngay gis ñaar ñoo xam dañuy bokk jëkkër tey. Njëkk yi nekk fa rek comme d'habitude, goro yi nekk fa. Ñu xool ki nga xam ne moo leen amal njëriñ, ñu jël ko teg ko ca kaw, high class.
Bari na fi.
Jël ki nga xam ne ndeysaan loxoom jotul ginnaawam. Ñu koy tooñ guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Yàlla bu mu ñàkk am doom nag. Ñu di la traumatiser guddi ak bëccëg. Di la wax loo xam ne weñ ba ca taxaw dee. Tooñ, bala ngaa xam tooñ dëgg-dëgg, Awa, nga dugg ci biir kër yi.
Bari na.
Bu la jeeg ji waxee li ñuy dund ci kër yi ak liñ leen di tooñ, wallaahi buñ la ko waxee nga gàddu sa micro daw.
Waaye parfois dañuy damay dégg nit ñi wax ñu naan borom kër yi ñoo ko indi, ndaxte comme ni ma ko mën a jël, ma koy jël ci exemple ci Babacar, day aaye ci Awa. Daal ni ko kii de neewoon na ma nangam ak nangam. Daal di aaye ci Asu ni ko Awa neewoon na ma nangam ak nangam. Su ko defee soo xëyee asa asoog Awa daal di jàppante.
Loolu mooy góor watar ban.
Góor taskatu kër.
Góor taskatu kër. Góor gi nga xam ne dafa manqué, manquant, tunkan. Góor gi nga xam ne dépense am matul. Lu muy mottali ko mooy ñaari jeeg ji, kenn ku ci ne mu neexal la ba foo aaye muy neex rek yow. Góor googu moo yées ci góor ñi, waaye ñooñ dama leen paqueté ban njëkk ma teg leen nee. Mais jigéen ci biir kër, Awa, muy njëkk yi ak goro yi, ñooñ ñoo gën a tas kër yi.
Dëgg la.
Parce que man damaa bëgg ñuy yemale toujours, nañuy yemale ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi. Waaye toggoo lu baax, dama daa laay togg, buñ la joxee 2000 kay 2000 nga mën a toog, parce que sa loxo jotul sa ginnaaw, mënoo dem di ko ñaani wala nga koy wuti wala nga koy lebi. Waaye ki nga xam ne moom day neexal njëkk yi gore yi, di leen fenal, ngeen baal ma ci kàddu gi, di leen waxal naka sudul noonu, ngir lan? Ñu di la joxe 2000 ak 1000 francs ngay dolli sa dépense di ndugg ak teraanga yi.
Ak topp teraanga.
Est-ce que xam nga ne ñun gën a respecté duñ joxe teraanga? Xam nga loolu, ñunu gën a respecté ñooñ duñ joxe teraanga. Ñooñ seen làmmiñ bu ñaaw la ñu yor.
Dëgg la de.
Mu leer na la ni kii su ma duggee ci moom mu fete ma ba àdduna ñëpp jóg taxaw, kooku danga koy moytu gauche ak droite. Waaye ki nga xamante si nii ndeysaan mooy gor gi, mooy ku baax ki, mooy muñkat bi, moom mooy def, moom mooy fóot, mooy bale, mooy togg. Kooku la ñuy jël rek boole ko, jël ko ba mu jekk ñu Mooy dofu kër gi.
Mooy dofu kër gi.
Kooku la ñuy jël rek sànni ko ci ginnaaw. Nañuy seetaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi te amuñu doom te sonn lool. Ngeen naan leen dangaa jaasir, xam nga ni loolu baatu tooñ la. Mënoo fee am doom, doo fi jur lu baax, dangaa yées, amoo dara.
Te xamaloo ko dara.
Te xamaloo ko dara. Te kooku boo ko xoolee ba xool ko, kooku jaamukatu Yàlla lay doon.
Moo lay gën sax nag.
Moo lay gën ci zaahir ak ci baatin. Ndax kooku dina xam Yàlla, dina moytu ak tooñ.
Waaye dañ naan dof bi dafa ragal ndax day moytu di dox, ñu di ko fel ak lépp, mu boole ko toog. Kooku mooy jur luy wax te kenn du ko dindi ci biir kër gi. Yemut ak jeegu maa tay, jeeg bi nga xam respecté woo goro, respecté woo njëkke, nii rakku jëkkër, nu ma neex laay doxee, nu ma neex laay waxee. Woykat bi
wax jëkkër dem appartement.
Ñoo yées ñëpp.
Sa yaay daal di ñàkk.
Ñooñu mënuñoo togg. Genre jeeg yooyu man du ma leen def nawle, tonton Ngaari. Xam nga buñ la bëggee jël sax yóbbu la ci appartement, yow yaay am sa xelu bopp que ni man du ma dem, damay sëy, jeeg laa. Jeeg day mat sëkk fi nga toog.
Waaye soo xalaatee fekk fa njëkke loo xam ne soo àggee dana la tàppaas, dana mbëkkanteeg yow ci bunt bi fel la, baa nga romb mu gaaral la sa daggal law saaga. Am na yu bari yoo xam ne danga koy moytu ba danga koy moytu, moo tax ngay nga naan coppes jëkkër mu teg moom feneen.
Waaye li man de li ma ciy wax rek mooy man en tant que man su doon man la, Yàlla xam na dew may appartement, ànduma ak sama jëkkër, ci kër gi laay toog sëy fi, ndax suñuy waajur danoo toog ci kër yu mag yi ba am lu ñu am. Soo bëggee am ngërëm dangay tarbiyu, dangay nangoo muñ. Man contre ma jeeg bu dul muñ de. Xam nga kan laa contre? Ki nga xam ne dara safu ko, boo ko saagaa mu fay, kooku lu muy am? Doom doom ju baax. Jeeg dangay nangoo tarbiyu sa jëkkër, nii nii ngay def, ñàkkal ko ba doom joo am mu tekki. Yaa ngi gis doom yi nga xam ne ndeysaan ñi ngi def ay teraanga, di ubbi boutique yu mag yi, di def lu baax ndeysaan, boole kook nag sol lu oyof, yore oto bu tooy xepp, di doxantu, ñu naan xoola kii num oyofe, nan ko yare la ak la yaayam daj ca biir kër ga la. Moo tax il fallait que ñuy dellu si waat di xoolaat yarin bi, lépp day dellu si waat ci yarin bi. Mais sëyi naa fii, naa mel ni nan ma saxalal ay béjjënu jël, lu ma neex laay def, lu ma ku ko ci def di tooñ ci biir kër yi, di def lu la saf, wallaay doo li nga bëgg doo ko ma sam ci àddina.
Du mës a am ci àddina. Tonton Ngari, est-ce que jàpp nga ni maanaam ku la tooñ daggal la saaga war nga kaa dóor?
Ku ma dagaloon?
Saaga.
Su ma la mënee, su ma la mënee. Su ma la mënul yóbbu la yoon, man du ma ko baale. Parce que saaga woo sa bopp. Te saagawul bopp, saaga ba daf maa tooñ.
Mais parfois damay dégg soo ñu daggalee saaga ñu naan saaga woo ma, sa yaay nga saaga.
Loolu du ma ci fekk, dama la yóbbu police wala gendarmerie ba noppi tukki, kenn du ma ñaan njëkk parce que saaga woo sa bopp.
Bay ñaan njëkk jaral na la nga tukki.
Da ngay dem ba nu yar ko, boo léegi dootul saaga. Parce que saaga moo jëkkul. Loo xam doo ko jëmale sa bopp, lu tax nga di ko jëmale keneen? Et puis fan nga ko teg? Surtout booy yi léegi bari na ca. Booy yi léegi kenn du tudd seen leader. Gauche ak droite ci am na. Koo tudd mu saaga la ndey. Après fan la koy teg? Tey boo ko yóbboo police, buñ ko dugalee violon jooy, boo yëpp a tàppe ku ci am fit.
Ay liif daa metti nag, tonton.
Mais dama la bul xam, mais dama la wax naa la ko exemple temps coronavirus Bu doon génn, ana booy yi génne yi?
Covid bi. Kenn.
Ku génn ay soldat duma la.
Boole ceeg dàq la ba sa biir kër kay.
La majeure partie booy yi nga xam ne dañuy jaay affaire génne di saaga nit ñi, buñ doon 10, ñaara ci dem armée, juróom-ñetti baa amuñu fit dem armée pour service sa réew. Après yow nga toog ci gannaaw ordinateur pour saaga ndey nit ñi. Ba léeg-léeg ma xool commentaire u gars yi, te damay laan ñuy wax ni ay kilifa lañu quoi, wax yu ñaaw yoo xam ni, et puis ñu ñàkk a fa boog sax boo demee découvrir leen, ñu tekkiwul dara la ñuy doon. C'est-à-dire ki tekki dara, ni ma ko mën a waxee en général, da dul am temps boobu, mi ngi ci beneen affaire.
Dëgg la de.
Te xoolal commentaire yi parfois. Rarement ngay gis jigéen saaga ci. Très rarement. Wallahi wal kitaab bi ay góor yu tekki te kat xam naa ne fa leen keroog suba gi fekk, fu ngoon gi fa leen di fekk. Dañuy am jot. Mais ki nga xam ne yaa ngi au boulot, 7 heures ngay xëy. Bay bala ngay noppal 13 heures pour 30 minutes. Koy saaga?
Kenn.
Da ngaa liiru sax internet bay saaga. Mais ponkal mu ne làcc ci ker ci néeg, ñu indi la fa café googu saful suukar ak doggus mburu. Amoo jomi wuti ko, toog ci biir néeg di xool ay commentaire, di tontoo ki saaga. Non mais c'est du n'importe quoi. Te ay magi jëmm lañ gis nga koo jàpp ëppal na 40 ans. Te gis nga boo ko yóbboon police, barke Rasulullah, ay jooy la fay nekk.
Déggal ma.
Jooy. Ko ne dana wool ma diw, ay wool ma kii waay, sa sëriñ sàngam. Da nga am fit bay saaga, bul woo kenn. Sénégal ñi bari dañu amul fit, dañuy tooñ ba noppi woo réew mi, kaay leen. Yow saaga Awa ba noppi nag, kaay leen jàppale ma, Awaa nga ma yóbbu police.
Ngaari dama cee gis ñoo xam ne da ngay gis ki nga xam ne mooy sa kilifa. Kii nga xam ne ci moom nga yaakaare dépense. Nga bàyyi ba nit ñi taxaw nga ne kii damaa am sañ-sañ ci moom. Taxaw saaga ko, poñe ko.
Pour lan?
Man gis naa ko fi.
Bari na.
Bari na, nañ bàyyi la ñuy def waay.
Erreur bi suut loolu.
Xale yi, xoolaat leen seen bopp baax wax te bàyyi tooñ. Ñu naan ànd ak waa régie dem saan deuxième élément bi dellusiwaat.
Waaw, xam nga, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla tamit télé bi mu yaatoo yaatoo yaatu ba jur yeneen i télé ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Tooñ nag dafa doy waar, ndax ñun ñi bi nekkee ay gone dañoo mënoon a tooñ. Nekk na kon loo xamante ni mënu fee ñàkk daal. Xam nga tooñ moom faaw mu am, waaye li gën a am solo mooy jéggale, ndax nit ki ak lu mu mën a doon ci àddina, buñ la tooñee rek war ngaa war a mën a baale, war ngaa war a mën a jéggale. Man vraiment man loolu laa mën a gis, xam nga, parce que tamit tooñ moom yaatu na, ndax man tooñ nan ma yóbbu ma police. Waaw, tooñ nan ma, yàqal nan ma sama tool sax, ma dem gendarmerie aw ma dëgg. Xam nga yooyu yëpp dafa am ci réew mi, te loolu yëpp nag gannaaw nag Yàlla sama borom moo ko fi wàccee. Yàlla na nu Yàlla jox daal xolum muñ. Waaw, nga mën a muñ te woyof ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Waaw. Toññeer bi la, waaw, mooy waaw, xam nga, waaw. Askan wi daal li ma leen di wax, nan delloowaat sunu xel yëpp ci Yàlla rek, fas yéene doon gaynde muñ, ndax nit il faut nga mën a muñ, muñ ak dimbalaate ak jàppalaate ak jaamu Yàlla ak gëm sa bopp. Ndax xam nga tooñ daanaka boo ko dee xool mi ngi déparé ci jëw rek, waxal nit loo xamante ne la nga koy waxal dara amu ci wala dara leerul la. Waaw, loolu daal man moom laa mën a xam ci àddina bi daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, kii nag Maxtaar mii nag, man ak moom ay seex lan. Waaw, ay seex lan, daanaka man ak moom danoo bokk ndey ak baay. Moom nit ku baax la, nit ku yiw. Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di ñaan Yàlla daal gudd fan gu ànd ak wér, mucc gu ànd ak tawfeex ci kàttanu Yàlla. Rajo bi, télé bi tamit nag, Yàlla na nekk ay télé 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 tey, maanaam télé buy jur lay doon daal, waaw.
Di ko gërëm bu baax a baax a baax moom Fatima ak tonton Matar Sakho. Tonton Ngari, nga dégg suñu papa lu mu wax léegi, nee na tooñ mi ngi déparé ci jëw, waaye ñu dégg ko mu wax lu ama am solo, mu ni moom tooñ nañ ko pare tooññat bi ko, ndax yàq nañ toolam ba pare retourné tëj ko.
Waaw, Mor maa ngi koy nuyu, nit ku baax la, liggéeykat la. Waaw, loolu moom àdduna ànd bari na fi. Moo warul nag, loolu waral suñu waxtaan yi. Tooñ la, jaay la doole, tëj la. Bis boo demee ca kanamu Yàlla nga xam ne warul la war a def.
Dëgg la.
Xam nga Sénégal dañu jël Yàlla def ko benn maam. Maam mu jur sa yaay wala jur sa papa. Yàlla du maamu kenn. Jurul kenn.
Dëgg la.
Ku yaakaar ne maam la joo war a fawe, yaa ngi nax sa bopp. Sénégal dañoo yaakaar ni ñu mel ci réew mi dañ ko mel yemal xiyaam. Trafiqué pour nax malaaka yi dugg àjjana. Sénégal mën na lu ne, mais àjjana moom du mën a ne, ndax dañ koo sécuriser.
Àjjana de Xaaral ma lire seen dossier moo fi am.
Ah, dañ koo sécuriser. Te Yàlla xam ne li muy jëf. Sénégalais yaakaar na ne bu Yàlla atoo, bu jëlee congé mën na ko remplacer. Boo seetloo sénégalais bu baax.
Dëgg la.
Dara tewu ko. Ba tax na tooñ gi dafa jéggi dayoo. Mais bi ci gën a doy waar mooy nga tooñ nit ba nit ñi xam ne yaa ko tooñ. Yow nga xam ne yaa ko tooñ. Yàlla xam ne yaa ko tooñ, nga jaay ko doole, tëj ko wala gaañ ko. Am na fi.
Dëgg la.
Bisa nga ñëw nga yenn ngoon goo xam ne foogoo woon ngoon gi Yàlla bind na ko. Yàlla day seet li nga gën a bëgg mun a saxal ko. Nga gën a bëgg. Léeg-léeg day seet ndaw sa nga gënoon a nopp mu may ko keneen.
Sa xol di dagg.
Nga am àdduna bu découragé wu faw booba ci gën a metti nag. Wala liggéey ba nga yoroon mun nanga ko jox ko keneen koo xam ne da ngaa noonu woon ak moom, mu yor liggéey ba yow amatoo liggéey. Mbaa jabar ji nga gënoon a nopp mu nangu ko jox ko keneen. Mu ne ci geneen kër nga di ko romb te da ngeen di sësoo. Te mënoo tuxu. Lu gën a metti loolu, Yàlla na muy def kenn du moom. Tooñ nag muy indi yooya. Te nee naa la Sénégal du gaaw a dañ tooñ gi.
Day gën a yokk.
Xam nga sànq bi ñu dem ci élément ba la ñu ngi ci boy yi tooñ. Danaa la Sénégal boy yi bu ñu doon fukk kenn ci am fit. Billaahi wallaahi lazi laa ilaaha.
Te amuñu fi sax, dañuy am lu.
Ki ci am fit du fitu xeex de. Fitu liggéey la am. Ñu des ñëpp dañuy tooñ di làqatu. Ci gannaaw clavier la ñu ne, doo gis ku feeñ. Ba noppi dañuy tudd Basiiru, dem ci biir profil tudd Taala. Kon kay amoo fit. Amoo fit. Yow kan mooy Taala? Te yow Basiiru nga tudd. Ci la ñu dëkk. Di yekk nit ñi lu mel ne xeme. Kun ci dox ba jàpp la, ñu la police lañ la jëme, sa yaram ngoñ commencé naa wan.
Nga dem dugal la ci violon bi Babacar borom nga Babs Babs, waaye waxal mer rek, gars yi maa garde fi yow ka noppi rek, gannaaw da nga amul fit bay tooñ, bul woo kenn.
Bul woo kenn.
Mais koo xamante nanga ko woo pour mu dimbali la. Nga woo Sénégal gépp pour ñu dimbali la. Bul tooñ.
Dëgg la.
Parce que boo woowee nit ñi nag da ngaa tooñ. Gis nga kin tooñ dëgg-dëgg soxlawul kenn. Soxlawul kenn.
Dëgg la.
Ñu bari yàqu nañu, dañoo tooñ ku leen ëpp doole ci saayir wala baatin. Léegi nit jàpp la, dugal la ci roq, tëj ci la ba nga mel ne dege. Doo ko wax di boo génne faar yi metti nga déclaré damaa daanu ci Jakarta wala fekk da ngaa tooñ waa ji jàpp la.
Temps yi damaa tooy.
Doo jo dañ lay dóor dóor yi metti, jàppaat seen jàmbur. Duñ ko wax, doo ko wax. Bu dee borom baatin mu gaañ la. Teg la biir bi metti.
Dëgg la, ak ngay néew yi.
Amoon na fi fii ci Louga gii benn takk der daawul baal kenn. Benn paa bu jugee Ndakaaru jëm Fuuta, mu jàpp oto bi fii ci Olibia bi. Paa bi ne ko: "Ah, loolu de amul solo, bu fekk oto bi fa amul këyit nga bind ñu fay." Munu ko noonu damay saisir oto bi. Mun ko dañoo ne ci yoon de, munu ko sama yoon nekku ci yoon. Ah, bu dee oto baa ngi noonu, ñu jël oto bi indi ko denc oto bi. Paa bi ñëw laaj gaa yi ne ko daal comme jàpp na oto bi, munu ko dootoo jàpp kenn de. Munu ko boo dee Yàlla tawal, munu ko incha Allah, jël ay bagage, jël benn oto dem. Xam naa ne daal ñàkkul ni ci bala mu yegg yoonu biir bi metti jàpp na ko. Biir boobu ko yóbbu yemal xiyam te defaloo moom ñaari fan. Fun ko yóbbu ñu ni kii daa tooñ mbër lu kenn mënut a dindi. Noonu la demee barsàq, mu dem barsàq nag ñu bari bég ci nag buñ ko waxee ak buñ ko wéexul, parce que daana def dëgg mais tooñ ko daan ëpp. Parce que dafa tegoon boppam ci jaram gi muy teg mu mën a ci lu ne. Tase koo xam dana man ci yow loo xam Yàlla da cay maandu.
Dëgg la.
Kuy tooñ nag yooyu yëpp ngi ci yow. Am na koo xam lu mu jekku jël ko te soxlawu ko, daa tooñ. Ka nga tooñ la ko def. Moo tax ndaw ñu bari sànku.
Dëgg la.
Ndaw ñu baree ngi ci ay catastrophe naan nooy aw ma joob aw ma naan duñ ko gaaw, dañoo tooñ. Xam nga wàllu yi gis ku tooñ wàllu doo gudd fan, wàllu du xeex. Yàlla moo, parce que Yàllaa ko def. Soo ko tooñ Yàlla moo koy défendre moom. Du def dara. Du la def dara parce que Yàllaa ko jox ndigal te jox ko ndigal pour mu gaañ la. Yàlla moo koy kii maa ko yónni, maa koy fayul man. Yonent Yàlla Muhammad lu mu dajul amul.
Dëgg la.
Moustapha Makka la juddoo, Madina la judd, lu ne lañ ko def. Lu ne tey daawul sañ-sañ def parce que da daan jaxaar ordre. Serigne Touba fii lañ ko jëlee Mbàkke Bari yóbbu ko ñaata 8 ans, sànni ko Gabon ñaata at. Ci doole rek lañ ko teg doole.
Dëgg la.
Pourtant bu nu woon Yàlla fajal ma, Yàlla faj lépp. Déedéet, daa xam ne nag bisa ngi ñëw léegi tubaab bi ñooy waaj màggal gi, ñoo ñi nga jëm Touba xaat ñoom. Ngir jëppal ko tooñ ñoo ñëpp dañ daan, mais seen grandeur moo passé woon foofu. Parce que ñaari ñi tooñ amuñu xel, amuñu xam-xam. Koo gis muy tooñ amul xel, amul xam-xam.
Dee xool tey sëñ Bamba bi mu jógee Jeewal tey ñëw ci gaar bi, amoon na ñetti ponkal yoo xam ne ci lu wër Louga lañ bokk. Biñ sëñ Bamba xam ay waxam kenn du ko dindi. Bi mu leen waxee ni leen sama saag yi ak sama alxuraan yi bu ko dara laal ba ma àgg Ndar. Xam nga ne loolu dina am, mais tubaab yi boobu ñu ngi teg ay stratégie que ne ñooñu duñu dem. Waaye dañ ni comme ça ñeenti wagon moo fi nekkoon. Ñeenti wagon yi niñ def mooy sëñ Bamba lañ dugal ca ba ca kanam, ba ca ginnaaw. Comme ñoom nee nañ dañuy dem, bëgg nañoo dugg ci deuxième bi, mënuñu cee dugg, ñu dugal leen ca ba ca ginnaaw a ginnaaw. Fekk ñoom teg nañ seeni mbir que ne dañuy wekki wagon boobu moom moo desoon fii Louga. Mais sëriñ bi bi muy dem, bi mu demee ba paase paal, ñetti ponkal yooyu ci xelum tubaab rek ak seeni teg seeni waaw, ñett ñooñu dem nañ. Sëñ Bamba xam nga ak mbiram naawal na leen ba egg na Ndar. Bi sëriñ bi demee fa la leen fekk.
Baye Bara Gaye la bu Kabir Sàmb.
Mu ngi noonu. Fa la leen fekk ca bureau ba ca Ndar. Bi mu egsee ni leen ah nii rek la mën a demee, ndax alxuraan ji ñoom ñoo ko war a téye, ñoo ko war a sàmm, te waxi sëñ Bamba du deñ. Te bi mu koy wax ñoom xalaatuñu woon ne ñooñ danañ dem. Kon tubaab yàgg naa teg stratégie. Mais lépp leer na tey.
Dafay leer parce que tooñ googu, yaakaar nañ ni dañ ko doon tooñ, fekk mission yi ñu daan nag.
Dëgg la.
Ba mission bi jeex. Ànd nañu ma mission bi jeex, te bu xool Yàlla fayul ma coono ga. Mu fayu. Mais de koo bàyyi seetaan ko. Moustapha bi ko nit ñi la jëlee ko sonal. Bu Yàlla saa bu ne moon ko ni ko noo xam. Mun ko da nga leen jéggal, barewuñu xel. Ñu ko daan tooñ. Parce que xam nañ ni su demee ñoom physiquement ci guerre mu gañe. Pourtant Yàlla léegi da ko daan xañ guerre.
Ñu gañe ko. Pourtant muy ki Yàlla bind mu gën ñëpp. Moo tax parfois ki néew doole deseeg Yàlla, koo gis nga di ko tooñ mu la bàyyi naa la Yàlla, tiital.
Maa la ko wax.
Tiital. Nga gis ko, gis tooñkat naan waaye yow booba fu ndaje fu Yàlla néew rey ma fa. Yàlla fépp la ne, fépp la ne. Yàlla dana la mbugal ba nga yëg ni waajee nga tooñoon ndekk yow suñu borom fayul na ko te du fi jóg. Kon tooñ dañ ko war a bàyyi. Sénégal, waxaat ma waxaat la ko muy quatrième fois, ñoo dàq tooñ ci adduna bi. Sénégal duñ joteeg yow dara, mais comme neexoo leen dañuy toog ba yàgg ñu ne waaw, mais man kii aw man da laa ko war a tuumaal, dañ koy xaar lu ñu war a tuumaal yow pour yàq la parce que neexoo leen. Ay sat romb ñu ne bon kii Yàlla la daal di créer seen benn wax ci saa si naafiq bu mel na ñoom toog na ko wax nga dëgg, ah pourtant tooñ gi commencé na. Ka ci yoon néewul xamul jël wax ji yóbbu ñu ah d'accord yow, parce que dañoo am temps di tooñ. Mais loolu nga tooñ nit ki, boo demoon kalkale jaay mburaake mbaa nga jaay mburu mu jar nga am dara, mais ka ngay tooñ bu subaa day gën a yokk, yow ngay gën a jëm suuf, war ngaa jaaxle, war ngaa jaaxle. Te looloo nekk ci réew mi. Ñi ngay tooñ ñëpp ñi ngi avancé, tooñ ko ñëpp ngi dellu ginnaaw. Léegi nag ñëpp a daw wuti télé yi. Dama ni danaa am chance dem Dakar wax borom télé yi. Télé yi du Dakar dong. Jël ngeen ay nit 12 ans, même personne yi Sénégal demul, bàyyi leen ñu seeti région yi. Parce que même temps man dama ñëw uniquement télévision tey pour Babacar nu ma ko xasee déstabiliser.
Léegi dañuy gis ni maanaam koo jàppanteel ku nekk soo goon télé ba fa nga koy fay soxla.
Léegi nag boo xasee Babacar bu amul grandeur moom it jënd benn émission ci beneen télé. Waaw, léegi ba kañ la ñuy avancé?
Moo jaaxal.
Télévision yi danaan doon ay télévision pour éducation, pour sensibilisation, pour rassemblement. Léegi loolu amatul. Léegi nag débat am. Tooñ ay nit.
Defante.
Tuumaal leen.
Defante.
Maa ngi gis benn télé mooy seetaan. Waa hôpital Le Dantec bi coow li. Le directeur général hôpital bi toog, bu xaw ma ko de, mais ku yaru la.
Dëgg la.
Barke Alxuraan, man fi ma toog maa ngi mer di seetaan, damay mujj bëgg a zappé. Ki mu toogal directeur mooy chef am, moom mooy chef personnel hôpital bi. Di wax directeur bi dañ laa jàpp otage, li ngay wax gëmoo ko, du dëgg. Devant le public sénégalais. Te ko leer na ma ne directeur bi ay doomam koy seetaan, mais qu'importe la situation, mais en cas bu ko see wax.
Am na ñoo xam ne amuñu sago de.
Amuñu sago.
Loolu ñàkk sago la. Da ngay gis nit ëppale la dara, nga xool kii mu jekk lool, macha Allah, Yàlla may ko lu mën a faje soxlaam. Nga iñaane ko, soxore ko ba yow booy wax ci moom lu ñaaw doo ko tey.
Ak ñàkk respect, am na ñoo xam ne dañoo amul kenn ci respect.
Aw man dama lay xool mu leer ma ne yow yaa ngi dem, ma dem ci sëriñ toog. Ba nii may waxee ak yow nii, am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci sëriñ di yàq nit.
Dëgg la.
Yàqal ma ko fee mu toog micro bu mu wax lu mu xam. Ndax tey mën naa laa def loo xamante ne dangay wax ay bêtises.
Ay bêtises.
Ku la xool di la xeeb.
Du jeex.
Di yàq nañ ci sëriñ, di leen déstabiliser carrément, mu leer na ne kii jikko jam yoroon ak ni mu meloon melatu ko, ndax yow man maa ko yàq, mu leer ma ne man maa ko yàq.
Nga jàpp ni danga ci am ndam.
Doo ci am ndam. Ndam doo ko ci am. Da ngay xëy yow di gën a dellu ginnaaw. Comme li nga wax, kooku di gën a avancé.
Moo tax it suñu papa jox am na wax na lu am solo, mu daal ni réew mi moom tooñ du fi jóg, waaye di jéggale rek moo am solo.
Xanaa kay li ñuy wax rek, Seydina Mouhamed moo gën a tedd ñëpp, da daan jéggale. Xaadim Rasul dafa tedd, da daan jéggale. Ñooñ li ñu daj mbindeef dootu ko daj fii ci àddina. Dañ daan jéggale ndax xam lu tax man xaw ma fi ma jëm, mais ñoom Yàlla da leen a may ñu xam fa nu jëm. Na ni ñun dañuy jéllale. Man du ma jéggal kenn. Man ku ma tooñ man du ma jéggal kenn.
ngay jéggale waaye
Ku ma def lu déedéet, xam nga lu tax awa dinaa jéllale ba xam ne kii li may def xam naa ko, mais naa ko jéllale ba sama xol du ko jàpp. Mais yenn tooñ yin lay def boo ko jéggalee du baax. Ndax am na yu dangereux yoo xam ne sun borom mën na la caa dimbale ba nga dem aljana. Nga bañ a jéggale. Am na ñoo man da du ma jéggal kenn.
Gis nga jéggale kenn koo yeyoo. Yàlla subhaanahu wa taala. Nit nit rek la mën a doon.
Dëgg la.
Kenn jéggale Moustapha ndax la ñuuloon ci xol bi dañ koo dindi. Mais nitu kese. Da moom laa lay wax sànq ci commencement bi. Déjà boo waxee dañuy wax politicien, duñ ci wax politicien. Mais damay bëgg nit. Gis naa ci télé yu bari, ñaari télé ci réew mi. Man su ma doon président la bu ma faloon suba ma tëj leen suba.
Ñett ëpp na.
Ñaar télévision.
Ñaari télévision ci réew mi. Bu ma faloon président suba, ma tëj leen suba.
Mais tonton Ngaye, télé yi ñoom lañ fi nekk, kenn ku nekk xam nga dafa nekk loo xam ne maanaam dañuy jël nit ñi pour ngay divertir, kenn ku ne wax li nga xam ne moom moo nekk sa xol.
Non, non.
Mais bul topp ni dama jàpp dama bëgg Ngaari, à chaque fois ci Ngaari laay wax.
Xool, ñun ñuy wax, ñun ñëpp dañuy waxtaan. Ba léegi tooñagul. Dañuy wax bàyyi leen tooñ. Mais am na télé yoo xam dañuy regroupé ñi àndul ak Macky Sall.
Non, non, maanaam loolu contre opposition bi la
di wax baat boo xam ne da nga dem ba yàgg. Non, divertissement mooy tey ñu jël Leral TV. Aïssatou far naak Maxuja, Awa far naak Mademba, man ma far ak ma Paate. Voilà, léegi bu ndikk débat bu neex lay doon. Mais boo jëlee maag Awa, ñun suñu néew ci Maxuja, ñun nga sawar ñun pour ñu dal ci kaw Maxuja, wax fu mu ñaawee ñu wax ko ko, tudde suñu bopp ay chroniqueur. Loolu du chroniqueur de. Dañ delluwaat ci texte presse. Du chroniqueur, c'est du n'importe quoi. Nga te loolu yaa ngi wax baat boo xam ne yow leer bu neexoon président bi bu muñul woon. Incha Allah boo ko waxoon Mauritanie gii, mbaa nga wax Gambie gii, mbaa Guinée gii, ci kàttanu Yàlla doo reer ci sa kër. Xam nga ko di, mais dañ laa jéggale jëlal la parce que nga koy wax ma nga ci leneen. Mais war ngaa toog ba yàgg nga ne man maa doye di, man waa ji may tooñ rek bis bu ne ma xas ko mu ni ku doye di nga yow. Mu di la xool tam pour akamaa man. Mi nga da nga taseeg Balla Gaye pes ko mu ree la, nga dóor ko ci biir mu ree. Yow war ngaa subi su boobu di xeex.
Moytu soo leen taseewaatee.
Day taal otoom dem, nga am gàcce. Mooy kii di bu fay woon tey du ma doy dara, maa ngi mburoo yem, dina ma tëcc ba ma nooy. Mais war nga am gàcce. Say boo ñibbee say doom ree la.
Waaye léegi xale loo ci mën a gis lu nekk ci fit lañ koy demee as fit rek.
Amuñu fit, amuñu fit. Ñàkk xam-xam la.
Am fit baax na sax ci benn instant. Mais am fit bu bari di wane ne man njàmbur laa fasu ko man laa, loolu dala yàqal lu bari. Nit da ngay yamale say bëgg-bëgg. Comme ni suñu borom Yàlla wax ne da leen yamale seen bëgg-bëgg, dimension bi ngeen toll. Li ma leen di jox ci xéewal di leen koy yamale ci seeni soxla. Mais bu fekkee ne li la Yàlla jox 2000 la, 2000 nga tolloon nga yóotu 10,000.
Da ngay sonn.
Ñu tëj la ci kaso bi. Mën na laa indil ay problème yoo xam da ngay rey sa ndey, rey sa baay, rey say famille, ndax dañuy sóoraale que ne du ñun kese. Dañoo am base, dañoo am famille. Yaay dafa am solo ci doomu aadama, te yaay léegi gore na ndeysaan ba xamuñu fi ñuy toog. Ndax man bu ma defee dara ba àdduna yëpp di ma rëttee di ko waxtaane, sama yaay mi ngi tëdd di jooy. Te xolam bu neexul ci man du ma mës a avancé.
Dëgg la.
Nañuy xool suñu yaay yi. Di leen sóoraale ci lu bare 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 ak ñoo gore.
Trop.
Yiir seeni doom, yar leen, téye leen, fàttalu la, làggalu la, ki la gis bëgg la. Doo jox cër sa yaay. Boo demee bay wax ci télévision, xamal li ngay wax. Ndax gis nga wax li naan le coup est déjà paré, wax bu xasee ba jóg rek.
Jeex na.
Bal ba tàkk na. Te it boo demee ci réseau yi fan ko
Te it soo ko waxee kenn ku nekk am na sañ-sañ déggee nu ko neex.
Bien sûr, parce que man am na ñoo xam dañ may seetaan, bëgg nañ li may wax ma damm ci yàq ba boo lëgee ñu dagg ko di ko dugal ci def ko ay séquence dugal ko ci réseaux sociaux yi. Samay noon kontaan. Am na ñoo xam ne nga toog pour loolu.
Dëgg la.
Awa yow tamit am na ñoo xam ñu ngi lay xaar foofu. Même pareil que Ngaari Mbay. Kon nit dooy wax na nga ko maîtriser te na nga ko xam. Na nga fexe ba bul wax lu lay xeebee. Na ngay wax loo xam ne ku la gis naw la.
Dëgg la.
Na ngay préparer say parole ci biir ak ci biti sa kër, même say doom. Boo teegul ñoom dañ leen jàngal àdduna, xam liñ leen di jàngal ndax ëllëg moo tax. Te gis nga looy fowante woon nii, man de man damaa guerrier, man su ma demee fii ku ma tooñ ma def naa boo demee foofu dañ lay dóor.
Ay ragal sax, dañoo ragal sax ñëw.
Dañ lay dóor ba damm la. Ñi am fit dëgg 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 ñi ngi ci biir kër yi toog.
Dëgg la, di xaar ku leen tooñ.
Nekk ci mbedd.
Dañuy fit fit lu kon amuñu fit.
Non, non, amuñu fit.
Tonton Ngaye, ban solution nga jox ñi nga xam ñoom ñooy tooñ?
Man de li ma la jëkk a wax sama bopp. Du ma ndamu de, sañu ma ko. Yàlla rek ko yeyoo.
Dëgg la.
Mais man damay dem àjjana.
Yow mii nii.
Kenn du ma téye.
Yow baale ma, man ak Fatima ne fu ñu tardé kaaw ñu fa tardé.
Waxuma la bëgg gi ma bëgg Rasulillahi ba tuddee ko doom. Waxuma la bëgg gi ma bëgg Serigne Touba. Waxuma la bëgg gi ma bëgg lislaam. Waxuma la bëgg gi ma bëgg Yàlla. Mais ñi may tooñ ñoo bari. Ñi may tooñ man te du ma tooñ. Dama rus a tooñ te nit ñi dama tooñ. Damay dem xamuñu fu ma jëm. Damay dox xamuñu ni may def. Ñan may tooñ ba ma xam ñi may tooñ. Mais dama du am temps di toppatoo tooñ boobu. Parce que matoo ki mata di doo fa yàqal temps. Àjjan. Incha Allahu rabbi dee matee dugg àjjan.
Eh tonton Ngaye, kon looy wax ci man ak Fatima?
Ah.
Man ak Fatima yi nga xam ne kaa rek la nekk à chaque fois kaa kaa kaa.
Waaw, non, Xam nga kaf bokkut ak tooñ. Xam ñoo xam tooñ réel la ñuy def. Mooy tuumaal la lu dul dëgg. Xam nga nee nañu dañoo jaay 3 hectares hôpital Dal Dantec. Ña ko wax boo yóbbuwoon police dañuy waat, dañuy làkkatu parce que duñ génn ci amul pièce justificatif, du dëgg. Mais tooñ. Te bu la yóbboo yoon, man loolu ma ci gën a soof mooy ay jooy nga fay nekk. Ñi tooñoon ñëpp dem kaso, ay jooy nga fa nekk. Te bu gën naan noo man dama koo tenir, du dëgg. Dañoo jooy ba seen bëri laas parce que prison neexul.
Daa
Xam nga tax da ngay xam ne yaa fi indi sa bopp, kenn ndiw la fi, yaa tooñ.
Prison am na bu ko gën a metti, tonton Ngaye. Muy am na nit ñoo xam ne ñu ngi dox ci àddina bi mais nekkuñu. Ñu ngi dox ak seen ngor, dox ak seen dignité. Xam nga lu tax? Jël nañ baat tuuma tooñ boo xam ne.
Teg leen ko.
Ay diw lañ. Ay nangam nag du ma jaar ci baat.
Wax nga dëgg de.
Xam nga loolu dafa grave grave boo xam ne Yàlla du ko baale.
Ak bari ci
Te yow mënoo dem taxaw ci ngaara ne ko maan la woon dëmm nga. Lan lay tooñ? Dañuy sàmmaat jikko yi, dañuy defaraat toogaay na la leen kii moom la lu ci sa yoon.
Yoon kenn nekku si.
Bu la rombee wala mu toog buntu këram, bàyyi ko. Bu ko tooñ nga ni kër diw de ay nangam lan. Kon bépp di leen daw. Bu nu xewlee duñu gis kenn, buñ dee ceetal duñu gis kenn, bu nu génnee bëgg waxtaan doon am ko toog ak ñoom. Loolu lan moo ko gën a Ndab lu ñu toog ñëpp, ah moytul de, ah yii moytul.
Ndab lu ñu toog ñëpp jóg.
Or que ni boo demee yow ma koy wax, yow yaa ko nekk. Nañ bàyyi yooyu tamit. Am na ñoo xam ne yàqu na, mënatuñu, xamatuñ sax fu ñuy taxaw.
Dëgg la, bari na ci réew mi loolu.
Aw solution yi may jox Sénégalais, commencé sama bopp. Dëkkuñu fi.
Dëgg la.
Tukki si wunoon, dañoo punir fii. Punition la ñu nekk, après dañu delluwaat ca kër ga. Mooy barzaq. Doo ko dem nag yamal xiyam. Ñu juge ñu ku ne fa nga war a dugg nga dugg fa. Wax naa la sànq ni la Sénégal daan ñu xaw a yàgg buntu yamal xiyam. Réew yi garaaw yëpp sax yu garaaw yi, France ak yooyu yëpp daañu dugg noonu noppalu ji. Ñoo xam sawara wala jën, ñun ñu des fa. Wax naa ne bu Serigne Touba yeexee ñëw, maam El Hadj Malick ak ñoom Cheikh Saad Bouh ñooñu problème am. Il faut def intervention pour Yàlla mën noo baal parce que li nekk noo ko tey.
Ñoo ko tey moom.
Ñoo ko tey. Tooñ gi jiitu mooy ngi ab julit suñu noddu julli waxtu nga lànk topp politique ak meeting, yaa tooñ Yàlla. Yaa tooñ Yàlla de, parce que nga signé pacte ne ko ba ma demee àdduna dama lay jaamu, qu'importe la situation. Waxoo dëgg tey parce que waxtu wa jot defuloo ko. Am na ci réew mi tooñ gu dul jeex. Tooñ lañu war a bàyyi. Suñu toogate ci télé yi wala rajo yi, ngir Yàlla nan nuy wax. Bëkk démb seetaan naa doyen Doudou Wade ak beneen ancien député assemblée, mais débat bu neex, débat bu neex mooy Clic Clic la référence ci TFM. Mais débat bu intéressant mooy dañ lay wax assemblée nan lay tëggoo. Nga gis ni man damaa jël sama temps, ñëpp tëri, ma leen dem leen tëri, bali leen mag télé bi ça dañ ci jàngat lu bari. C'est ça aussi. Mais toog ñuy wax ci nit ka ngay wax, ma ngay reer yàppam, ma nga ak ay jabaram, ma ngay tedd, nga toog ci télé la nga mel la neexut. Booy waxal Aïssatou Diop, Aïssatou Gueye mi lu ñaaw, daa fekk ni meloo ni moom, parce que daa bëgg a mel ni moom, sottiwul ngay naa ko xalab. Boo na mel ne moom da nga koy defi am déet. Kon wax ju ñaaw dëkkul fu mu jëm, fa mu jóge la, fa la cosaanoo, fa la dëkk, parce que tàmm la. Tuumaal nit tam ko ndëmm ba nit ñi da ko daw, déedéet, yàquwul de, yow yaa yàqu. Parce que boo dee ba nit ñi xam ko ci yow ne dëmm bu mag baa ngi ndeke nit ñi dañ koo xamul woon, te boobaa yow la njëkk di daw, doo daw yem te dañ lay daw boole ko ki duma. Kon réew mi war nañu defaraat am ngor. Dama wax keroog suñu émission man la Sénégal Yàllaa ko bëgg, mais ak koo jaaxal réew mi ko jaaxal. Suñu mere ba bañ a taw rek, waaye bu xoolee jur gi ak garab bi faw mu taw, ndax ñooña ñun nag ñu yaakaar nu na noo yaakaar nu taw, fekk nu def noo bàyyi noonu, dafa def ci ñun croix. Suñu julleeg suñu nodd ak yooyu safu ko, noddu leen, julli leen, weer di def leen bépp yéen a xam. Parce que yéen moom bu lu woon ñi nga xam dañu liggéey ngir man, kon ngeen xam ni maag yéen dana wex xat, mais ñoo ko jaaxal. Mais xoolal li xëy di tooñ Yàlla, taraan ko baal ma, dana la baal moom, parce que diggante ma moom la def leneen. Mais nit ñi ngi ci boole, nit ñi ngi ci boole te du dañ ko léegi tàmm la, maanaam léegi vice la, tooñ vice la ci Sénégal.
Am na ñoo xam bu ñu xëyee tooñu ba ngoon dañuy feebar. Il faut ñu tooñ nit. Pour lan? Waaw, te léegi tooñ gi ay saaga ndey la. Saaga juge, saaga président, saaga ministre, saaga sëriñ bi, saaga délégué de quartier, saaga le comptable, saaga femme d'affaires, homme d'affaires bi. Ñooñu raw lañ la di. Ñooñu lim ñépp, yow loo doon? Doo ci lenn yow. Li nga mel la neexul. Kon nañu bàyyi saaga. Gone yi dem nañ ba tàmm saaga ci ñun mag ñi. Gone lu mu roy baaxul nag, mag moom ko jëlee war ngaa seetaat sa bopp. Te loolu nekk ci réew mi. Man daal, kàddu yooyu dinaa ko yëkkati tey, chaque jour ma di ko wax. Wax nañ ko sànq ci commencement bi. Waa Touba laa ci interpellé. Di leen santaat ak gërëm Touba. Kóllëre gin am ak Ablaye Wade, kóllëre la. Bu kenn yaakaar ni yow la ñu gëm, ñoom Ablaye Wade la ñu gëm ndax kóllëre gun fasante ak ñoom. Boo demee naan yéen waa Touba li leen di defa tax moom la défendre ban tëj leen, néewul. Da ngaa tooñ ba nu tëj la. Touba du nu tooñ. Ñu ngi ci xitma Touba ca kanam, màggal gi la ñuy waaj, ñoom talu ñoo tooñ kenn. Seen kàddu sax boo ko dégg du kàddu yu tooñ, du saaga, du dugg ci vie privée nit. Vrai Toubayien ak Toubayien laa wax, duñ tooñ kenn. Awa, maa ngi lay jamaat sama baaraan bi sax. Maa ngi fay dégg saakub soble 50 000. Dégg naa ko démb.
Non, dégg naa ko ci màggal.
50 000. Ca démb la màggal sëñ Moussa sama sang. Ña ngi fay jaayee démb ca Touba kilo soble 2500. Waxuma kenn de. Ña ko def gore di lanu. Fii laa ko wax.
Te teewul nit ñi dañ ko doon jënd, dégg.
Nu ñu def foog màggal gi la. 2500.
2500, 2000, maa ngi koy dégg man mi sax.
Yow ma dem jënd saako soble 50 000. Yaa njëkk a war saw askan. Ku la jaay saabu soble 50 ne ko jënduma parce que dama ko jaay sama askan te amuñu ko. Ah, fan la saako soble jare 50 000 ci àdduna?
Mais est-ce que tamit si ñoom la?
Ak fu mu mën a bu leen ko jënd, jaayu ma.
Mais tonton Ngari, soble ak lekk ñoo ànd.
Waaw awa, sooy jaay saako soble 50 000 te su ma ko jëndee fokk ay satu mi jënd ci Babacar jëndal jabaram te amuñu ko, man maa leen lor man. Waaw, léegi damaa jaay, da nga jaay saako soble 50 000, jaay man jënduma. Jàmm ni bay. Mais jënd ko dikk di ci xor ñooñal ay nit. Gis nga li nga xas état ci ay entreprise moo yey. Gis nga lii rek exemple la. Bis bu état bi jëlee entreprise yi jox ko Sénégalais yi, nii la ñuy def. Bis bu nangoo ndox mi, nangu courant bi jox ko Sénégal, nii la ñuy def. Boo fayul dañ lay dagg buddi compteur ba ca saasa. Sénégalais soxor. Sa kilo soble 500, fu mu am ci àdduna? Léegi nag soble si ñu wàcc na port, ñu ngi ko commencé distribuer, ñu ngi delloowaat seen place. Mais bis bu ñu gis boutique bu lakk, bis bu ñu gis ko jaay ba ngoon di ñibbi accidenté, say tànk dagg doo de la nga amul lépp nga financé ko ci parce que jaay gi moo jubul. Réew mi nañu defaru, réew mi nañu muñ, Yàlla teral nanu. Macky Sall, qu'importe la situation, dana mës a dem. Kuy ñëw ca moom it da nga dem. Ba ñun ñëpp dem, ba ñu tëj àdduna bii, roppi caay bi yóbbu ko baat sàq. Fii kenn du fi des.
Su ko defee kenn ko daal di mën a xam fi nga féete.
Ku ne nga xam fa nga féete.
Ay ci
ànd ak Yàlla te muñ.
Ba solution ngay jox nit ñi?
Voilà, comme li avant may ñëw ci solution bi, dama ñëw ci Ngaari lu mu wax, ndax man wax dëgg Yàlla nelaw naa temps bi tey. Saako soble 2500.
Billahi.
Noonu saako 50 000, kilo soble 2000, 2500.
Soble mooy jar.
50 000, kilo bi di jar 2000, 2500.
Il faut ñu arrêter parce que li ñuy wax comme Leral ak yeneen télévision yëpp, ñëpp a koy seetaan partout dans le monde. Dañuy joxe benn message que ni bis bu loolu amatee, ngalla nañuy rus ñi nga xam ne ñooy kilifa ya fa tëdd.
Dëgg dëgg.
Ndax sëñ Bamba bu fa nekkoon, wallaahi du koy, maanaam mën na cee jënd lu bari maye.
Te dafa nekk bis boo xam ne bisub teraanga la.
Bisu teraanga la, voilà, fa laa jëm. Nañuy sóoraale ki nga xam ne mooy borom dëkk bi. Ndax lu fa waay def.
Dëgg la.
Lépp la xam. Te yow sëñ Bamba nga gëm. Taxaw ci suufu Touba di ko jaay 2500 benn kilo.
Kilo soble.
Ngir lan? Taalibe yi. Nga yaakaar da nga ci am ngërëm?
Doo de.
Yaakaar nga ne ci am ngërëm? Doo ci mas a am ngërëm. Yow bu fekkee ne sax da nga koy jënd prix boobu, nga delloowaate ko prix boobu moo gën. Nga di ci wut dara. Ginnaaw bu ñu bàyyee foofu, ndax loolu rek déjà débat la, ndax bu ñu duggee ci waa kër Serigne Touba duñ ci génn mukk. Solution yi nga wax day revenir que ni doomu aadama yi jot na ñu toog ci seen biir néeg, tëj seen buntu, waxtaan ak seen xel. Que ne fi ñu nekk noonu, parce que mënuñoo wax ci àddina, mais Sénégal la ñu dëkk.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ne ak fa la suñu borom basé. Muy Sénégal la ñuy tiitaroo. Rawatina muy région Louga bi nga xam ne fi la ñu juddoo, yaru fi, màggee fi.
Dëgg la.
Que ni Sëriñ Bamba dafa tëdd Sénégal. Maam Alaaji Malick fi la tëdd. Limaamu Laay fi la tëdd. Bu Kunta Njaasaan fi la tëdd. Waa Thiénaba.
Ñaseen.
Nit ñu baax ñëpp ñu ngi fi. Waa kër Maam Cheikh Mbaye ñëpp ngi Sénégal. Ñun dañoo am loo xam ne kenn amu ko ci moom.
Kenn amu.
Dëgg la.
Lu ñu am dafa rëy ba tax na xamuñu lu ñu yor. Gis nga, boo xamul li nga yor dëgg.
Danga koy fowee.
Mu rëcc la. Bis bu la rëccee ba nga toog ba wér, ngay xam ne man kat li ma yoroon nekkate lii la, fekk na ah.
C'est trop tard.
Na bu yàgg. Fekk na yow jëriñoo ci, say doom jëriñuñ ci, xaw ma nu ñu koy waxee sax, man sama laa dafa xaw a tax dégg ko olof bu baax. Mais jot na. Jot na ñu waxtaanaat ak suñu xel. Bàyyi tooñ, bàyyi defante, bàyyi sosalaate, bàyyi xeex, bàyyi xuloo, bàyyi dammante, bàyyi yóbbu nit police, tooñ ko ba pare yóbbu ko police. Tëj ko, damm caabi ji, mu def ci prison lu mat 4 ans. Ndeyam du ko gis, doomam du ko gis, waa këram du ko gis. Mu doon loo xam ne mën naa dem ba joxe. Est-ce que xam nga ne boo meree mën ngaa cancer?
Stress, goitre.
Stress lu muy joxe, buñ ko xamoon danañ bàyyi yenn tooñ yi. Yenn saa nga gis nit koy dox ne billaay ñi feebar, ñiy dox ne am na ñoo xam feebar.
Ñoo gën a fe.
Ëpp leen doole, sànni leen ci mbedd mi. Mais boo leen xëccoon delloo si leen rek, ñu daal di mel ni ñun. Kon jot na ñu waxtaanaat, tegaat mbir mi ci yoon. Nuñ ko tegee ci yoon mooy ñu bàyyi live TikTok yi, ñu bàyyi saagante yi.
Dëgg dëgg, surtout saaga yi.
Bàyyi xastante yi. Nga xool kii fii la ko Yàlla teg, nga ba ko fa mu nekk, te yow fi nga ne nga Ñaanal ko mu yokku.
Te ñaanal ko mu yokk.
Fi nga nekk nga jéem a avancé ba tolloog moom, ndax munoo saaga saaga wala nga wax a wax a ba tolloog moom dimension. Loolu mënta nekk. Kon nag jot na ñu waxtaan te yéenante jàmm nag, te delluwaat ci ngor, ndax boo juddoo ci ngor, yëfi gor rek ngay def. Mais boo judduwul ci ngor, kenn mënu laa sang ba tàgg la ba doo taw.
Dëgg la.
Nan dellu si waat xel yi.
Ayca, delloo si waat xel yi bu baax a baax a baax. Kenn ku ne daal defaraat sa toogaay, ak kenn ku nekk daal di jàppee sa morom comme ni mu la jàppee, te wàññi tooñ gi bu baax a baax. Asu, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ayca, day bëgg a jeex.
Temps bee ñu def ni temps bi dee ñu xoj.
Est-ce que Babacar dañu mayaat 30 minutes?
Dan la invité waat.
Dégg nga loolu. Ok, merci beaucoup Awa, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Kontaan ci tonton Ngari mi nga xam ne Macha Allah, borom baax la.
Jërëjëf.
Nekk koo xam ne nag ci biir Louga kenn du ko présenté kenn. Mooy def lu baax, di def ci dëkk bi loo xam ne di yokk. Moom wàññiwul, dafa yokk. Ndax ci métier bu mu nekk, àddina yëpp xam nañ ko ci.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal li mu bëgg rek, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, ñu bokk.
Ci barke Serigne Touba, ndax am na solo, macha Allah. Di nuyu Babacar, di ko gërëm. Moom mi nga xam ne moo téye woon régie bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def fii biir Louga. Macha Allah, kontaan nañ ci leeral bu baax, ndax nee naa leeral ak Louga TV lépp benn la. C'est nous dans nous, te lépp rafet na, ndax bu tasee dañuy kaf, dañuy reetaan, dañuy waxtaan, te lépp Louga la yem. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di nuyuwaat ñëpp, di leen wax ne nag thème bi nga xam ne moom la teg woon muy tooñ. Nan moytu doom, nan moytu tooñ. Nañuy yar suñu bopp, nañuy dellu si waat ngor, nañuy fexe ba kenn du ñu limaale ci lu ñàkk fayda. Nañ fexe ba lu ñu am nañ ko doyloo, te nañ fexe ba képp koo xam ne Yàlla may na la tamit, ñu yéene la li nga am te jéem a def lu baax ngir dab la. Kon ñu ngi ziyaaraat ñëpp, ma nuyu sama yaay ak téléspectateur yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan sax fa Leral.net.
Leral TV.
Waaw, di wax ne merci beaucoup à tout le monde.
Di la gërëm bu baax a baax, Astou Beye, animatrice mag bi ci Louga TV. Am na contentement bu baax a baax a baax di la dalal fii ci émission mag bi di Pencum Aada ak Cosaan. Tonton Ngari, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di la gërëm d'abord ci ñi nga téye émission bi, alhamdulilah. Ak jom ji nga amit ci liggéey. Affaire nga jóge ci waar wa doog a ñëw.
Gisoo Babacar.
Waaw, noonu noonu.
Tawte ba tooy.
Noonu, góor baax na, jigéen baax na. Di gërëm Aïssatou moom it. Wax dëgg Yàlla, sama xam ak moom yàggul, mais man nit boo xasee mu rafet, dama ko fekk aussi ci tool ba. Waaw, bi muy liggéey. Wax dëgg Yàlla, mu bëggoon ma jël émission. Mais gars yi ñu ngi ci nawetaan ak yooyu. Ne ko nag ñun nga ñëwal émission. Parce que noonu li mu wax léegi moo am.
Dëgg la, ñun ñëpp benn la.
Foog ñu dem lente dikk lente, kenn ku nekk it génn la nga am ndax askan wi jëriñoo ko. Comme Yàlla daf ñu séddee wax. Nan wax.
Suñu waxeet mën naa am 10 ñu waxal ñaar sax dégg ci baax na. Bu yàggee ñëpp dégg. Kon moom it temps bi bi mu ñëwee ba tey découragé wul.
Dëgg la.
Taw bi tey taw na.
Di ko baalu àq bu baax, waaye di ko jéggalu.
Waaw, géré na ko. Parce que démb la waroon a doon, mais fii comme ni mu taayee woon démb. Babacar mooy ne ma fi daa taa, il faut nit ñëw jéggat fii te loolu du gën. Tey aw daa jéggi foofa.
Mu jaarloo ma si ndox bi.
Waaw, mais voilà, mais alhamdulilah, noonu gën na. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Di la sant, di ñaan Yàlla mu dolli leen ay xéwal.
Amiin yaa rabbi.
Ku nekk li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Am ko bokk kooku ñu ngi ko yéeneel ñëpp, suñu borom bàddi la ci. Man nag tàggoo gi mooy maa ngi wax kullu murit. Sëriñ Tuubaa la nu gëm.
Dëgg la.
Fii nu toll kenn la nu bàyyee nuy Sëriñ Tuubaa, muy Seex Muntaxa Basiiru.
Dëgg la.
Ku wuuteeg moom ay wax, donte Mbàkke nga sant, bokkoo ca. Benn wax lu ñuy déglu nun mooy waxi Sëriñ Muntaxa. Su ne waaw, waaw la. Su ne déet nu ba. Bu ne xonq na nu ñuy cur, bu ne wax na ñuy tàll. Keneen ku nu ëndul leneen, même que ma sukk jébbalu, boo waxee lu wuuteeg Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa lay déglu. Ndax mooy Sëriñ Tuubaa.
Moo xalif général bi.
Defe naa noonu la amee ci kër Maam Alaaji Maalik. Nit day am kilifa. Réew mi faaw na am kilifa.
Dëgg la.
Mais mënoo ni kii mooy xalifa général kullu murit, mais boo waxee nga ne wax dëgg la, waaye mais ñun mais amul foofu.
Te mais fu mu tege fu nekk baaxul.
Action la rek, parce que duñu wax mukk lu ñuy gaañ. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Seydina Muhammad, barke maamam Cheikh Al Khadim, mu gën ko fee bàyyi.
Amiin yaa rabbi.
Parce que mbégum diine la. Sëriñ Babacar Sy Mansour mbégum diine la. Sëriñ Sayer Mbay mbégum diine la. Waa kër Ñaseen, ñoom ñëpp mbégi diine lañu. Kon ñun jullit nanu delloo kilifa yi gëdda. Bu nu xoolee suñu bokki chrétien rek war nañu am gàcce noonu. Wax dëgg Yàlla, kenn déggul leen ñuy toroxal seeni kilifa chrétien yi. Wax dëgg Yàlla, kenn déggul leen ñuy toroxal seeni kilifa, mbaa ñu leen di saña xalak, di leen tuumaal, di toog ci ay télé di leen xas. Kenn gisu ko. Ñun dong la ñooy toog ci télé yi. Bu pare rek boo nee ashhadu an laa ilaaha illallah kasa kasa, ñun nooy tooñ. Xarum tabaski mu réer, jullit ko yóbbu, sa jullit na yow. Ku dem ci sëriñ di bindulu, jullit la. Sëriñ baat alxuraan, jullit la. Nooy yàqante suñu biir, nooy tamante ndëm, waxante lu ñaaw. Ñoom gàcce ngaalaama. Ña ngay seen dimanche di julli, def seen yëf, fattuñu kenn ciy wax. Nun noo fatt réew mi nun.
Dëgg la.
Politique rek, xasante rek, tamante ndëmm rek, yàqante. Te bu ngoonee ñu daje nag, ku ne di xool sa morom, te sànq nga ko dóor ay bomb. Noonu moytu gàcce, gàcce gu bari baaxul.
Dëgg la, day rey nit de.
Gàcce dafa aw du ñun ñoom bokk yi de, seen doom yi am gàcce. De xale yi léegi bu ñu demee école dañuy def nii rek.
Ndeysaan.
Parce que papaay kii moo doon xas papaay kii bii nga tase école day liis.
Dëgg la.
Nga teg ko gàcce goo xam ne yaa ngay karawaatu, karawaatu gàcce la.
Ay ca di ko gërëm bu baax.
Yàlla dafa dégg ak topp suturaalu daay man. Nawetu jàmm, taw féex, du bàyyi jàmbat bi ñu ko wax émission bi passé. Yee fi ñaan ndox, ndox maa ngi ñëw nan ne patt rek. Ku waabale na jël tuuri rek te muñ.
Dëgg la.
Moo gën wow bekkoor. Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Jërë ngeen jëf.
Ay ca di la gërëm bu baax a baax, tonton Ngaye, di am mbégteeg bànneex à chaque fois di bokk ak yow plateau bi, di gërëm bu baax a baax Asubey, di gërëm Babacar mi nga xam ne moom moo newoon ci régie bi, di gërëm tamit Fatima, sama xarit boobu noonu, di gërëm tonton Matar Sakho bu baax a baax, di gërëm sama yaay ju baax ja fay biram penda waagaan dugg dugg waagaan, moom mi nga xam ne à chaque fois su may dem damay encouragé bu baax a baax a baax. Di gërëm téléspectateurs yi toogoon di ñuy sant, dina jox di daje bi dimanche incha Allah ak beneen thème.